18.7.
Màggal Tuuba, bu ngeen ko déggee, xam ne bis bu màgg la, bis bu rëy a rëy ci yoonu murit, bis bu rëy a rëy ci diine yi lislaam. Mbokk yi, tax na Océan FM indi ponk wu yees, tuddee ko yoonu 18 safar. 3 waxtu lay am jàpp 5 waxtu. Xam ngeen émission boobu na mu doon demee di xidmatul Cheikhul Khadim. Bi yoon nag yoonu 18 safar lay tudd, ànd kook mbooleem seen waxtaankatu borom Tuba ci biir kër gi, ñu fas yéene toog ci plateau. Ay lii moo nar a rëy, di waxtaan wu am solo jëme ci Cheikhul Khadim, jaar-jaar yi, jëf ji, fa mu sokkee ko, fa mu dem ak lépp loo xam ne ñeel na mbokku taalibe yi. Mbokk yi, Cheikh Seck ñàkk sikk ak ñamu àndal daañu toj rajo bi 3 waxtu jàpp 5 waxtu ci yoonu 18 safar. Ñu jëm dox ca fii ci rajo Océan FM 98.7.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux ku sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek, yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo jiitu barzaq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Ñoo ngi siyaare bu baax mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar nag waa yoonu 18 safar. Di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Di ndokkeelaat bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim ak waa keppaar ga ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañu amal samedi bi weesu. Doon ci sant sëriñ bi rek, waaye di sant soxna Ndey Daba Badiane mi nga xam ni wax dëgg Yàlla këram lañ defee bis bi, mu doon ci borom Pastef lool, taxawaay ci taxawaay bu rafet. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Tey nag ñoo am mbégte lool jàkkaarwaat ak yéen, di siyaare sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, Waaye di siyaare Sëriñ Cheikh Ibrahima Fall Samb Baye Bouchra, di séentu tam gaa yi rek, xam naa ne ñu ngi ci yoon wi di ñëw. Bu ko defee ñun ñu tàmbali rek nekkal leen fi sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaare Ngom.
Na ko Yàlla nangu. Auzu billahi samiil alim min charri seytaani rajim wa inni u'iisuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa asnaahu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma inna na'uuzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka allahumma lima la na'lamu. Wa zakki lubbi waftahan rabbi liya fathan mubinan la yura li misliya. Barkeb Cheikhuna Ahmad al Xadim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki yi déglu Océan FM, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñaanal ñëpp jàmm, di ci jiital Cheikh Mamadul Muntaqa, di ci teg sëñ Amdi moom soxna Xadi, di ci teg sunu bunt ci sëñ Touba, sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Cheikh Mbacke Dan Marema Daam, di ñaanal xalifa sëñ Dan Marema Daam, sëriñ Mouhamadou Mbacke. Waaye Cheikh di leen ñoonal bu baax nag, di ñaanal xalifa généraux yi ci réew mi, la ñu ñaanal sëñ Muntaxa. Di la ziyaare bu baax sëñ Cheikh, di bëggaat ci bokk ak yow plateau bi, di nuyu bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bouchra mu baax mi tey borom xam-xam te yaru lool. Wax dëgg Yàlla nag maa ngi koy ñaanal bu baax sa borom def ko mag ci barkeb sëñ Touba te yokk ko bu baax. Maa ngi jaar ci moom di jaare sa kilifa gën a bokk maag moom muy Baye Bouchra, di ko neen jàmm ak xéwal. Waaye delloo antenne bi rek Cheikh, di nuyu nag auditeurs ak auditrices yëpp.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Ayca ma nga noonu Cheikh Ibra. Maa ngi lay siyaare.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Auzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin Abdul Hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqli waahiyan za fahmin jadid wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya rijaay kuni habli maraamiya yaa wahaabu duuna anan wal takfini bi rasulillahi kulla balaa.
Est-ce que Ak
Barke borom Tuuba. Ñu ngi siyaare jullit ñëpp, di leen ndokkeel, di nuyu bu baax a baax mbooleem ku ñuy bàyyi xel, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci Océan FM Dakar 98.7. Ñu ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp, di ñaanal nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, li ko sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi ñaanal rek Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Noonu la fa ñu noonu la ñuy ñaanalee sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Chérif Assane Fall moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Di ñaanal mbooleem kilifa diine yi jàmm ak gudd fan ak wér.
Amiin.
Noo ngi nuyu bu baax tey siyaare jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji féete ci Ndakaaru, muy suñu wayjur di jëwriñ Alxaaji Mbàkke yu fay. Yàlla na ko Yàlla dëgëral te guddal aw fanam te wéral ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Noo ngi nuyu bu baax tey ziyaare suñu directeur général sëñ Ablaye Diop ndongal ndongo yi, ko jox wàccuwaay yu ko Yàlla jox, macha Allah, di ko siyaare te di ko ñaanal. Sëñ Cheikh, ñoo ngi ñaanal bu baax tey siyaare suñu wayjur Alxaaji Busra Sàmb ci barkeb Sëñ Tuubaa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin waay.
Guddal aw fanam loolu te wéral ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nu ngi koy ñaanal wayjur yépp. Di la siyaare sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, di la ndokkeel ci weeru tedd wi.
Ak
Xam naa fi mu ne mel na ni ñëpp ngi am mbégte moo xam ne day mel ni day yokk rek.
Waaw, day gën di yokk rek.
Day gën di yokk.
Waaw, moom daal.
Loolu daal leer na la.
Day gën di yokk rek.
Man daal ci sama bopp laa ko xamee.
Waaw, moom daal ku yeewu rek.
Man daal ba weeru teroog léegi, saa bu ma xëyee sama bëkk day gën a yokk.
Day gën a yokk. Loolu daal mooy li yéem ñëpp.
Laa ko xamee man.
Wuy ma. Sa waa ji de mi ngi may nuyu, waaye nee na mi ngi teewlu, waaye mi ngi may teel a dànkaafu naan ma damaa war a jëm nii leeral. Baye Cheikh Ndaw lay lan.
Waaw, waaw.
Daa bañ ma woo ko. Fi ne mi ngi may nuyu ba pare di ma dànkaafu.
Dalay waaw, Baye Cheikh, démb ñu ngi waxtaan lu yàgg a yàgg.
Ndeysaan, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay siyaare, di ko siyaare sama waa jooju.
Waaw, di siyaare nañ ko lool.
Oustaz Makhtar Ngom sopp na bi. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura gu sax dàkk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Muy borom xam-xam, macha Allah, di ko Yàlla may. Li ñuy wax maanaam xol xalbun salim. Tabarkàlla. Muy ku mën a yaatal, di ko mën a taxawu ay ndaw, macha Allah. Yal na ko Yàlla sàmm te aar ko, di am mbégte tey ji jàkkaarloo ko yéen ci yoonu 18 safar. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Samb Lamp. Ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Cheikh Ndaw Laylan. Nee na ma nga jëm fële ca Leeral TV.
Tey fa la jëm.
Waaw, war faa waxtaane Cheikh Ibra. Waaye moom xam naa ne bu waxul woon loolu moom dama koy jaxaseeg askan wi rek.
Indi ko ga.
Ñu fexe mu ñëw. Ndax moom.
Waaw, waaye ñëw weesul bu ñëw tey, xanaa mën a ñëw beneen.
Waaw, loolu ko mën na ñàkk.
Waaw, moom kay na ñëw suba ba ginnaaw suba rek.
Imam agsi na.
Ah, imam ñëw na.
Waaw, bu ko defee bala ñuy dugg ci waxtaan wi, xam naa ñu may ko mu toog daal di nuyoo.
Waaw, man ñàkkul man wàññiwul dara de.
Waaw, imam de xam nga moom.
Sëñ imam ñëw na.
Waaw, macha Allah. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaw.
Di ndokkeelaat bu baax nag. Sëñ Maxtaar. Lii sëñ Lamp wax dëgg la de. Fi ne gaa yi daal daa mel ni xel yi commencé nañu daal di maam nit ñi foo romb. Man tey bi may xëy si.
Waaw.
Daa am ku ma romb sama buntu kër gi. Waaye ni mu waaxoo daw si mel na luy daw ñëw ni ma jëwrin, jëwrin, jëwrin.
Waaw.
Ma geesu.
Waaw.
Mu nuyu ma ni ma wallaahi man fi ne nii yéen da ngeen di yëgal sama sama pas-pas fi ne jàpp naa ne màggal gi fi ne tey la.
Sama
Ma ne ko nga ni. Mu ne ma man saa bu ma leen dégloo rek.
Day di sax.
Waaye damay daal di kii daal.
Sëñ Saliou Seck alxuraan.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu di ko siyaare, démb wax na ma lu mel noonu.
Sama waa ji.
Waaw, démb wax na ma lu mel noonu, dañoo gisee Pikine mu ne ma. Taxi bi ma yéeg léegi bi may ñëw. Daf leen doon déglu.
Ndeysaan.
Mun na nag muy tudd tu seeni tur. Mu ne maa ngi koy tooñ naan ko sama gone gi de mu ngi ca làmp, ma ko kooku jàmbaar la de, di ko wax yu mel noonu. Sëñ Saliou nag dama ko wax.
Ndeysaan.
Ci noonu pas-pas yi di
Sëñ Saliou de dañoo raar temps yi moom.
Ah, dina ñëw, dina ñëw incha Allah.
Borom xam-xam la.
Pas-pas yi daal macha Allah.
Gaa yee ko bàyyiwut, waa safar yee ko bàyyiwut.
Ma nga noonu.
Xam nga gaa yi moom soo xisee mën a waxtaan du la bàyyi.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de. Ayca kon imaam na nuyoo rek. Imaam, ñoo ngi lay siyaare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Salaam wa rahmatullah.
Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi allasi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiil alim. Bismillah, masha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa
Sëñ Seex, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal xalifatul am Seex Muhammadul Muntaxa Basir. Yal na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam te may ko wér. Nuyu mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel. Sëñ Seex, di la nuyu, di la siyaara, di nuyu sëñ Lamp Samb Busra, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu sunu nijaay Serigne Makhtar Ngom.
Macha Allah.
Di ko jox wàccuwaayam, di nuyu mboolem auditeur ak auditrice Océan FM, di jégalu ci yéex a ñëw gi nag, xam naa.
Macha Allah, yow koy Macha Allah, jërëjëf imam, yow koy yéexoo wax dëgg Yàlla.
macha Allah.
Ayca sëñ Lamp, xam naa tey nga ubbil sa kilifa yi rek.
Waaw.
Bu ko defee ñu daal di kii. Ñoo ngi ndokkelaat sëñ Xaadim Njaay Kayaar.
Waaw.
Ah imam, lu mu wax daa seetaan si.
Man kay liñ bëgg moom.
Waaw, di nuyu sëñ Xaadim Njaay Kayaar bu baax nag, démb ñëwuma.
Waaw.
Waaye maa ngi koy déglu ba mu jeexal.
Ndeysaan.
Yaram wi xawoon na sutante démb rek, waaye kontaan nañu lool.
Loolu moom dara war la.
Ndax ñaari kër yi dañ dul ñaar, benn kër lañ.
Waaw, dëgg la.
Waaw, benn kër la, te waxtaan na fi waxtaan wu am solo démb.
Waaw, wallaay.
Ñëpp kontaan ci.
Wallaay.
Te loolu day wone rek bennoo gi nga xam ni Sëñ Tuubaa ñëppam benn lañ.
Waaw, wallaay.
Waaw, kon nag loolu dañ ciy bég.
Waaw.
Te kaneen kuy déglu Lamp Fall, dégg ko fi itam, déglu ko fi démb, am nga mbégte.
Dëgg la.
Wallaay.
Parce que da ngay xam ni auditeurs yi nekk fii ci Océan, toujours dañ la naan Man Océan ak Lamp rek ñooy samay rajo laay déglu. Kon nag bu kenn jógee fële ñëw fii, këram la jógee ñëw ci geneen këram.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon
ñoom da xanaa wax dëgg Yàlla ni fi gaa yi jógee di dem. Ñoom ñi fi ñëw bari na lool. Baye Ndongo Mbub ñëw na fi. Soxna Maam Jaara ñëw na fi. Ñu bari ci ñoom ñëw na fi.
Benn la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Maam Jaara invité na mu fa ay yoon yoon.
Ma nga noonu.
Sëñ Jili Samb yi invité na mu fa ay yoon yoon.
Waaw, mu ngoog sëñ Jili it ma ngi ñuy dikk ab ñëw.
Ab ñëw, waaw.
Waaw, xam naa fi ne nii bëgg nañ ko moom, dañoo xamul kañ lañ koy defal.
Benn la rek.
Waaw, waaye wax dëgg Yàlla loolu day wane ni Sëñ Tuubaa moom asamaan la.
Wallaahi.
Waaw, kenn duñ sa morom randul ma xool.
Randul ma toog, déedéet.
Man mii gëjuma fa ma 2 semaines.
Ma nga noonu. Démb defe naa sëñ Modou Gueye dem na fa, xam nga waa démb.
Démb la.
Ma nga noonu. Cheikh Ibra.
Waa kay.
Ay ca kon ñun ñu ne ci màggal gi rek, ne ci wax dëgg Yàlla sëriñ bi rek. Bu ko defee, démb sëñ Xaadim Njaay wax dëgg Yàlla nekkoon na fu am solo. Ci diggante murit ak addiye ak murit ak dëggal. Waaye ak murit ak pas-pas bu rafet. Waaye nag ñun moom, ñun àggale sunu fan newoon rek. Muy sëriñ beeg jomam ji. Nga xam ni wax dëgg Yàlla. Sëñ Maxtaar.
Mbakke.
Sëñ Galas Jatara maa ngi koy siyaar bu baax. Démb daf maa Démb waxtaan na waxtaan wu am solo ci télé bi.
sama xarit la.
Nee na sëñ Touba ba àdduna tukki mënatu la am ñaar. Bu fekkoon sax maanaam dañoo nar a programme beneen sëñ Touba buy ñëw.
Waaw.
Nee na jumtuwaay yi mu àndal, yi mat yi mu àndal.
Waaw.
Mooy doon problème.
Ndeysaan.
Waaye wax na dëgg. Wax na dëgg de.
Ndeysaan, dëgg la de.
Da ngay xool sëñ bi ci matam rek. Ak mboolem li mu jànkoonteel yépp. Waaye ni ko Yàlla programmé ba nga xam ni léppam bi muy ñëw daa ànd ak moom mu mat. Looloo jafe.
Xam nga sëñ Tuubaa moom ko mel ne moom dootul am.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Moo bind ci lax ki xalimaam ne fam misaal lii faata.
Ah waaw, mu nga.
Loolu leer nañ.
Kon jeex na. Léegi nag sëñ Làmp.
Waaw.
Ay ca ñun de moom bu la neexee ñu dugg nag, dugg na sëñ bi dugg na ca gaal ga moom.
Ah, duggoon na ca gaal.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu nga noonu.
Est-ce que jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw.
Ki wax ni sëñ Tuubaa dootu am ku mel ni moom. Loolu ku ko waxati Cheikh Saad Bouh nga ko àbb.
Ah.
Cheikh Saadu Abi.
Wax nga dëgg de.
Ko waxati loolu rek Cheikh Saadu nga ko àbb.
Te ngaa far duggee foofu rek yow.
Waaw, dañu ñëw sax ci fi ñu war a ñëw.
Ay ca.
Cheikh Saadu Abi laa ne képp ku waxati sëñ asamaan dootul tiim ku mel ni Sëriñ Tuubaa. Wax dangaa àbb waxi Cheikh Saadu Abi.
Wa xeertu Chérif.
Cheikh Saadu Abi moo wax ni xalifa zamaanu la yatiyanna bi mislihi. Mu ne ko anisat yeminu ko yaa zamaanu fa kaffiti. Yow àdduna bu fekkoon ni dangaa waat, nee na àdduna dafa waatoon ni ku dul Muhammadu Rasulullahi bu fi ñëwatee dinaa la utal ndend. Mu ne ko nag Sëriñ Tuubaa mi ñëw na ci àdduna te yow àdduna doo ko utal ndend ba ba saa di taxaw, kon nag sa ngiñ loola na nga ko kafaara.
La ilaha illallah.
Kon loolu moom dama képp ku ko waxati àbb nga waxi Seex Saadu Abi.
Xeertu.
Waaw, kon xam nga Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul dafa bari ay défi yu mu relevé. Koo xam ni bi mu juddoo rek la défi yu bari ci kanamam, waaye yépp rek mu fexe ba def ci lu jommale. Ndax fi mu juddoo moom Sëriñ Tuubaa askan yi mu bokk ak mbaax dafa sax. Kon foofu ngir nga luqi ko ci mbaax ba jommale ba jéggi da loolu défi bu rëy la. Sëriñ Tuubaa relevé boobu défi. Xam-xam dafa yàgg te dafa bari. Bàyyam di université bu mag. Ba léegi nii rek gisagoo daanaka nit ko juddu raw baayam. Moom Sëriñ Tuubaa mu am défi boo xam ne mbooleem ñi mu bokkal famille ay boroomi xam-xam lañu, mu war a doon boroom xam-xam moom it. Kon loolu ngir nga loqi ko ci ba ràññe ko ci ba jéggi dayo ci xam-xam défi bu mag la. Waaye mu relevé défi yooyu yëpp. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee Dakar, ba ñu utal ko gaal sëñ Seex gu ko war a yóbbu jëlee ko réew mi, génne ko ci réew mi. Xam nga moom ba léegi xamagul ni moom day dem Gabon. Moom, waaw, moom Sëñ Tuubaa ba tey xamagul ni day dem Gabon.
Allahu akbar.
Waaw, diirub li mu nekk Dakar xamagul ni Gabon la jëm. Moo tax mu ne walamma asbaha yawmul jumuati athalathina min shahri rabiil awal ama jaysas 1313 boobu ngay gis. Le 20 septembre di bisu ajjuma ci la Sëñ Tuubaa dugg ci gaal gi.
Ndeysaan.
Tolloog fanweeri fan ci rabiul awal.
Nga xam ne rabiul awal bi mi ngi jeex, rabiul saani di dugg. Bisub ajjuma weer woowa daa kaamil. Tolloog le 20 septembre si la Sëriñ Tuubaa dugg ci gaal gi. Nee na bi ma duggee ci gaal gi sax ci njëlbeen utal nañ ma place bu baax. Waaw, utal nañ ko benn genre néeg bu am solo, mu teg fa ay bagages am. Xam nga Sëriñ Tuubaa bépp gaal goo gis mu am ñaari njàpp dama toon ci géej gi. Sëriñ Tuubaa gaal lim yóbbu woon ci géej gi yëpp benn njàpp la am.
Ndeysaan.
Ngir xam na ni kenn du ko jàppale.
Waaw.
Ba noppi mu tëgglu woon dàlli weñ bi muy dem ci géej gi, dàlli weñ la Sëriñ Tuubaa tëgglu woon.
Moom la soloon.
Waaw.
Macha Allah.
Dàlli weñ de yaakaar naa ne.
Ci Rasulaay moo mën a waaj.
dégg ku koy wax. Dégg ku koy wax moo gën a yomb gis ku ko sol. Dàlli weñ la Sëriñ Tuubaa tëgglu woon.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu day wane ni rek lii ma dugg nii lu mu laaj danaa ko def.
Maa la ko wax.
Waaw.
Noppi naa.
Noppi naa. Ñu dugal ko ci géej goo xam ni gaal gi nee na biñ ma dugalee ci néeg boobu ma am fa jàmm, mu mel ni sama yaatu na. Gouverneur bi nekkoon ki géré woon gaal gi dafa jot benn courrier. Jóge ci kilifaam, mu mel ni ci saa si dafa soppi xar kanamam. Waaw, soppi comportement bi mu àndoon ak sëñ bi, ñu daal di génne Sëriñ Tuubaa nag foofa ci néeg booba, génne ko ci cour bi. Tumurankeel ko lool.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax moom la wax ni dama mujj foofu mel ni ab néew. Dama mujj mel ni ab néew ngir tumuranke. Wala ma daxalaha istaqbalathu ahlaha bi wujuhin basiratin. Biñ ko dugalee ci géej gi nag, mbooloom mooy ñam àndaloon bi muy ñëw Dakar. Mbooloom murid yooyu nee na ñoom ñëpp a ngi koy xool ci xar kanam gu ñëkk.
Ndeysaan.
Xar kanam gu ñëkk mooy.
Mere ko rek. Kay seen mag.
Mooy Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina. Waaw, ndekete moom mooy sëriñ taalibe yi ci gën a magoon ci moom ci la bokk, ci ñi nga xam ne ñëw nañ ci gaal gi fekk fa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa sax, sëñ Basiiru day wax ni ñëw googu mu fa ñëw ba sëñ bi dénk ko ba noppi wax ni moom kat jaam bu ñu jàqal la keroog, mu ne amee na ci loo xam ne kenn amu ko.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne wa fiihimu Cheikh Marouba Gueye, Cheikh Marouba Gueye ca ñooña la bokkoon. Ma nga bokkoon ca ñooña. Moom sax bi sëriñ bi dem ci bi ñu dugalee sëriñ bi ci gaal gi, ba sëriñ bi dénk leen wax leen irji'u wa laazimu taaxatallaahi, moom dal diwul ñibbi ci saa si. Ñépp dañoo dellu, moom dafa dem ba ci tefes gi noonu lu mel ni ab miir, mu toog ci taatu miir bi di xalaat. Mu ngi wax ci xelam naan Sëriñ Tuubaa mii nga xam ni mooy yaakaari jaam ñi, mooy sunu yaakaar ñun ñi teeg ëllëg, amuñu kudul moom, mooy faj sunuy aajo, ñu bëgg koo yóbbu nii te xamuñu fuñ ko jëmee. Te ñi mu àndal ku mas a ànd ak ñoom dellusi woo. Di ko méditer di xalaat. Booba mu ngi seen gaal gi nii mu ngi dem di saxaar.
Waaw, moom mu toog di ko xool.
Moom mu toog di ko xool.
Loolu triste na.
Mu triste.
La ilaha illallah.
Mu daw yaram. Muy xalaat loolu ci xelam naan kañ lay ñëw ak ndax dina ñëw, te sax tubaab yi mosuñoo ànd ak ku delsi. Lii ñu ko bëgg a def nii kuñ ko mës a def daa faatu. Di ko xalaat. Léegi nag bi ñuy dem ba tollu Gore, xam nga Sëñ Tuubaa wàccul Gore.
Waaw.
Dafaa jaar ndax boobu jabaru gouverneur bee bëggoon mu ñëw fa mu gis ko. Mu mel ni dafa déggaat Sëñ Tuubaa di wax ak moom, moom sëñ Marouba Gueye.
Waaw, dafa mel wér na peng.
Waaw, dafa dégg Sëñ Tuubaa di ko wax ne ko Marouba. Mu ne tekk, mu déggaat kàddu gu ne ko Marouba. Mu ne tekk ca ñetteelu yoon wala ko Sëñ Tuubaa ni ko Marouba Gueye dellu leen ca kër ya te taqoo jaamu Yàlla, damay liggéey, bu ma ñëwee yéen ñëpp añ.
Allahu akbar.
Daan ni ko nag lu mu yàgg-yàgg ci tukki bi doo dégg sigil ndigaale sa sëriñ ba.
Alhamdulilah.
Ëpp tëlu.
Oh oh.
Doo dégg.
Waa jàngoog de.
Waaw, waa jàngoog kay.
Cey ko.
Doo dégg siggil ndigaale sa sëriñ bi. Mu am moom it confiance, amaat yaqin, mën a dellu ca lañ newoon. Moo tax Xel maa dal.
xel may dal.
Moo tax bari na ñoo xam ni bi ñu bindee ni Sëriñ Touba dafa làqu, indi ko ci réew mi, gëmuñ ko woon. Bari na ci ñu ko gëmut di. Waaw, bari na ñu ko gëmul. Ndax dañoo xam Sëriñ Touba mooy kan.
Waaw.
Dañoo xam moom neewoon na ko doo dégg siggil ndigaale sa sëriñ bi. Waaw, moo tax moo xam ni Sëriñ Tuubaa alaa kulli xaal dina ñëw. Sëriñ Tuubaa di wax ni kon wa jaahu fi fulkihil masxuuni muriduhu ay yafatan mamxuuni.
Waaw.
Jaam bu ci ne ku jàq la, ku jommi la, ku tiit la, ndax lii ma bëgg a dugg nii. Waaye wa waadaal murida summa rajaha ilal jazirati bi xalbin wajia. Nee na moom Sëriñ Tuubaa moo dénk taalibe yi ñu dellu ca réew ya, ànd ak nag xol bu jàqare, ñoom ñëpp a jàq.
Waaw.
Ndax lii Sëriñ Tuubaa dugg, ku ci mës a dugg sa bàmmeel sori say bokk.
Ndeysaan.
Tubaab yi dañu daan exiler nit ñi pour rey leen képp. Kon Sëñ Tuubaa nee na bañ ko dugalee ca gaal googu, lam xam nga ajjuma la ci dugg. Ca la fanaan. Ca samedi ba nag, ca samedi ba, ca bëccëg ba, ci la façon yéene nag tisbaar du ko raw. Waaye ñoom ñii ñoo sàkkul seen bopp ci moom ni ko tisbaar jot na, ñoo ko wax sax. Ngir boobu bëgg nañ koo piéger. Biñ ñëwee, ki ko njëkk a soññ ci loolu, Sëñ Tuubaa sax nee na lu jiitu loolu dañoo def lu mel ni dafa am ku taxaw ca kaw di ma yéej ji, di ko moke.
Waaw.
Waaw, di ko reetaan.
Ñaawal, waaw.
Waaw, di ko ñaawal. Waaw, mi ngi di ko fooye daal, di ko wax wax yoo xam ne doye di la.
Waaw, yu manqué rek.
Yu manqué, waaw. Sëñ Tuubaa faalewu ko, waaye nee na ba ko loola soofee, Yàlla suñu borom dafa def ci saxaar gi lu mel ni am riir. Riir mu mittee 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 mitti, mu ba waaj a bàyyi loola. Ba mu ko bàyyee, riir ma daal di arrêté. Bi tisbaar di jot, mu fas yéene julli ci samedi bi le 25, le 21 septembre. Nee na ñoom ñoo ñëw ni ko sunu gaal gii de yaa wax ni yow doo tooñ sa borom te doo tooñ sa morom. Te boo taxawee ci sunu gaal gi julli ci di nga ñu tooñ. Ni ko nag la ca des moom, ndax da ngay mooy sa borom, da ngay faat waxtu yaa xam, waaye sunu gaal gi daal bul ci julli. Sëñ Tuubaa moom xam na ne ala kulli xaal dana julli moom.
Ala kulli haal.
Waaye jàpp lay doon fas yéenee def. Waaye ba muy jàpp, day def saa bu tàmbalee njàpp mi rek, ñu yebal genn sa as gone su jigéen mu laal sëriñ bi. Ak ni Sëñ Tuubaa seetlee. Sëñ Tuubaa daal koy baal, daal di fasaat njàpp ma, mu defaat ko ba muy ñetti yoon. Ni ko sëñ Musaa Ka di waxee, madam bu sew ñëw laal ko.
Waaw. Mu daal di am aal.
Mu daal di am aal.
Mu daal
xaw tuut mu tàkk far baxaal ko.
Waaw, baal ko, waaw, wallaay.
Sëñ Tuubaa da koo baal. Biñ demee ba sëñ bi jàpp ba jàpp ma àgg, mu daal di nag fas yéene julli. Waaw, te fasutu yéene julli ci seen gaal gi. Xam nga boo déggee julli ci géej gi, lu xoromu la, lu munta nekk la, waaye lu wér la.
Lu wér la, ah.
Lu wér la, lu am la.
Waaw.
Te ci kaw Sëñ Tuubaa Non, waaw.
tubaab bi sax moo ko seere.
Sëñ Tuubaa li tax dafa wax ni gaal gi bi ma ci duggee, dëgg la, ñoom xamaluñ ma fun may yóbbu, waxuñ ma ko. Waaye man li tax dara naqariwu ma ci mooy Yàlla xamal na ma ci biir gaal gi ni, ci biir gaal gi la ko Yàlla xamalee ni li mu bëggoon moom am na ko ba pare. Te mooy doon xadimu rasul.
Waaw, allamani rahmaanu
fii safina bi annani xadimu zil madina. Xadimu rasul laa bëggoon, te Yàlla xamal na ma ne takk naa garaat bi bis ni ki tey. Ci biir gaal gi la ma ko takkalee.
Bu ko Sëñ Tuubaa amee, bu ko faatoo sax baax na.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Nga xam ni kon moom réussir na ba pare.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Moo tax bi julli jotee nag, mu xool xam ne ñii fasuñ ma yéenee, fasuñ ma yéenee bàyyi ma julli ci gaal gi.
bàyyi ma julli ci
Sëñ Tuubaa dafa lem ab deram sànni ci kaw ndox mi. Yemu ca de, dafa dem fekk der bi ci kaw ndox mi.
Loolu de moo garaaw lool.
Julli na ci kaw ndox mi te suuxul, déegul. Loolu lu wér la.
Loolu keemaan la de.
Te kat li ci yéeme mooy bi muy sànni, xam nga mënoon naa sànni deram ci kaw géej gi, taxaw ci di julli, mu taxaw benn place. Su boobaa bato bi da koy raw. Waaye li ci yéeme mooy diggante bi muy julli yépp, maanaam bato bi li muy daw ak allure bi muy daw yépp rawul der bi.
Der baa ngi dawaale.
Der baa ngi daw ànd ak moom. Moo tax bañ paree fam sëlmalee rek fa la mën a duggaatee ci biir bato bi. Li ci yéeme nag mooy ginnaaw gis nga bi loolu amee, passager yépp dañoo jug tiim ko di ko seetaan.
Loolu kay mën na ko seetaan.
Tubaab bi dañ leen doon dàq.
Lu tax?
Dañ doon bañ ñu nettali ko wala ñu gis ko. Dañ leen doon dàq. Waaye passager yépp a ko doon seetaan. Noonu lañ àndeek moom Ba mu yegg Conakry.
Léegi Sëñ Lamp, kon bi mu jullee ba pare ba yéegaat ci gaal gi, yeneen waxtu yi nag ñu ne ko kon léegi mën ngaa julli.
Ah, xam nañ ni ba gisoo boobu la ko tubaab bi wax, da ko ne ñett moom xam naa ne yaa ko gën a def ci àdduna. Ñetti mbir. Ni ko mooy gëm Yàlla, yaa ko gën a def ci àdduna.
Waaw.
Ndax lii ñu la def nii ba nga julli ci kaw der bi, ku ko Yàlla jaral moom xamuñu ko moom.
Wax dëgg Yàlla.
Ni ko it ngor ëpp ci àdduna. Ndax bii ñu la sànnee ñun ba génne la ci géej gi, ba génne la suñ gaal gi, nga sànni sa der bi ci géej gi julli ci, bu la neexoon dellu ci sa kër yow.
Dëgg la de, gore la tax.
Waaye goree la tax a dellusiwaat ci bato bi, nangoo ànd ak ñun. Booba xamul ni Sëñ Tuubaa moo gën a bëgg a ànd ak ñoom ngir am la mu bëgg.
Laa ilaaha illallaah.
Te Sëñ Tuubaa dafa wax ni man nit ñi ñoo xam planète yi, ay planète Terre, waaye moom Yàlla da ko tàggatal yépp.
Naa ko wax.
Planète yépp la ko Yàlla tàggatal. Moo tax moo wax ni fa man yulxini fil bahri rawman li xurbati fali min ilaahi rawdu fi kulli ayna.
rawman li
Alam yépp la ma Yàlla tàggatal, maanaam géej géej, jéeri jéeg, suuf seeg, lépp a yem ci moom.
Foo xam Yàlla teral na ko.
Foo xam rek Yàlla teral na ko fa, mën na faa dund moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu mëntoon dund ci planète yépp, bu ñu koy yóbboo Gabon day faatu.
Waaw, loolu.
Bu ñu la deful benn natt da ngay faatu foofu. Ndax yow réew moo xam ne 9 mois da koy taw, 9 mois da koy taw, yow xamoo loolu. Réew moo xam ne seen ñax yi sax day daggee, ñu yóbbu fa nit koo xam ni sedd bi mu am rek, sedd bi réew mi amu ko.
Ndeysaan.
Environnement boobu xamu ko. Loolu bu ñu fa yóbboo nit tax te defuñ ko benn métital, stress mën na laa rey.
Wallaay.
Loolu environnement bi rek day rey nit.
Maanaam buñ la deful dara rek, loolu rek mën na la gaañ.
Day rey nit, waaw. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni foofu ci gaal gi ci la yégée ni ndekete moom Gabon la jëm.
Ci Conakry, waaw.
Waaw, la ko waral mooy ka fa ñëw, lam ko wax ak la ko Sëñ Tuubaa wax, bu ma ko waxee Sëñ Matar leeral ko, dina mën a dugg ci Sëñ Tuubaa àgg googu mu àgg Conakry ba dem fa mu dem.
Ndeysaan.
Mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ni: Wa fi tilka al asnaai arada alayhi shaxsun yuridu an yunsixahu an yaktuba risalatan li muraajaati xikmatin wa iqnaahi alxaakimi alfaransi al jadid. Nee na dafa am ku ñëw doon sàkku ci moom mu bind ab lettre ci gouverneur bu bees bi ngir ñu bàyyi sëriñ bi mu dellu. Kooku sax Sëñ Tuubaa nee na naroon na ko. Waaye la ko waral mooy ba mu tàmbalee bind rek dafa dégg ak kàddu. Nee na tàmbali naa bind ba bind benn ligne rek, dégg kàddu gu ni ko: "A Ahmadu, atarfahu xaajataka ila maxluuqin mislika duuni?" Ndax yow Seexul Xadim da ngay yëkkati sa aajo di ko wax beneen mbindeef ni yow, bàyyi ma fi man Yàlla.
Oh.
Sëñ Tuubaa nee na fa mittu xawfan wa xayaan, ma dee ngir xaw a am kersa.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallaah.
Xaw naa dee ngir kersa. Nee na ma far loo mboolem la ma bindoon, benn ligne rek laa bindoon, mu far ko, daat koy wettee nag xasida goo xam ne da koo tuddee wa ufawwidu amriya ilallaahi inna Allaha basirun bil ibaad, tàmbale ko ci wajjahtu wajhiya ilal maliki. Nee na keneen tamit dafa ñëwaat ci bi ñuy àgg Conakry, xamal ko ni ko: "Yow kat damaa dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gii ñu jëmee la Gabon." Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko Gabon. Nee na wa min haza rajuli samaxtu isma Gabon. Ci waajooju laa njëkk a déggee turu Gabon. Ma xam ne kon man ndekete Gabon laa jëm, jëw ma fenn fu dul Gabon. Nee na mu ne ko: "Dénk ma, damaa bëgg a ñëw ngir nga dénk ma, laabire ma, ma doog a dem." Daal di koy siyaare. Sëriñ Tuubaa daal di koy dénk dénk bu gàtt, dénk bu gàtt. Xam nga lu ko Sëriñ Tuubaa dénk? Da ko ni képp koo xam ni jaamuwut Yàlla, dana xalsata xam ni laa ilaha illallaahu. Boo ko wax ni ko képp kuy jaamu Yàlla tam te jaaroo ko ci yonent bi, di nga xalsata xam ni yonent bi mooy Muhammadu rasulullahi. Loolu rek la ko dénk. Waaw, dafa ni man lam yaabudullaha fa sa yaxlamu an laa ilaha illallaahu.
Ndeysaan.
Man abadallaha bi gayri sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam fa sa yaxlamu anna Muhammadan rasulullahi. Loolu la ko dénk. Ni ko képp ku jaamuwut Yàlla day, bis dina ñëw di nga xam ne amul benn buur bu dul Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Te képp kuy jaamu Yàlla te jaaroo ko ci yonent bi, bis dina ñëw nga xam ne Muhammadu rasulullahi mooy ndawal Yàlla.
Waaw, loolu la Yàlla dogal de.
Waaw kay. Kon loolu la ko Sëñ Tuubaa dénk. Mu jaar ndeysaan foofu nag ba àgg ak fi mu jaar, Sëñ Matar dina ci ñëw.
Incha Allah.
Ndax tëbul rek, xam nga ay port la rek.
Waaw.
Bato bi faaw muy escale ci ay barab.
Xam nga boo bëggee xam itinéraire bi sax, da ngay dem ci Ayesa.
Ayesa min nii, waaw.
Waaw.
Ndax bi mu jógee Dakar rek Conakry la ci teg.
Ma nga noonu.
Barra anillaahu la daa Conakry, kulli jaani ilal Manakiri.
waaw, Waaw.
Daxaani ya rahimu inda Noonu la ko toppee par ay port la rek, waaye fa mu toog nag nga xam ne moom bañ fa ñëwee rek dañ koo daal di wàcc ak bato bi.
daw mi mu ngoog.
Mooy Libreville.
Ma nga noonu. Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Samb. Bu ko defee sëñ Makhtar.
Mbacke.
Sëñ Cheikh Ndaw lay lan nee na mi ngi lay siyaare bu baax. Nee na yow moom da lay bëggee lool sax.
Waaw, ndeysaan. War na dem rek, xaw ma barki dem, ndeysaan.
Waaw, mu nga noonu.
Di ma siyaare, ma bëgg ci lool waaye.
Ndeysaan, mu nga noonu.
Maa ngi koy delloo siyaare bu gën a kawe.
Waaw.
Di ko bëggee lool moom nag, moom wax du la wax kañ lay ñëw nag bala noo màggal.
Ba mu koy xaar, maa ngi xaar message am.
Ah waaw.
Dara ko wax, mi ngi ñuy teewlu de.
Waaw.
Ay ca kon bu ko defee sëñ Makhtar.
Dugg na fu am solo, sëñ Seex.
Waaw.
Sëñ bi tukkeem bi dafa xaw a triste nag.
Wallaay ndeysaan.
Dafa triste, tukki bu doy waar la.
Ci Yàlla.
Boo xam ne soo ko nettalee ni mu demee, di nga yërëm sëñ Tuubaa ak noo man def.
Dëgg la.
Waaye boo xamee li te ko tax a jóg, ak njàmbaaram mooy ciy feeñ.
Waaw, njàmbaaram.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaye da nga ciy xam ni li tax moom mu dem nu war koo fonk ba duñ ko yemaleeg dara. Bu nu amoon ñu mel ni moom sax ñu nekk ci wetam. Te man li mu mel mu demal leen sax, moom mi dem war nañ koo ber.
Li dëgg la waay.
Waaw. Waaw, loolu moom Sëñ Tuubaa dañu war a bàyyi loolu xel. Xoolal koo xam ne yow ki lay jël defoo ko dara.
Waaw.
Dalaa bëgg a éliminer rek.
Wallaahi.
Te doole boppam la bëgg a samp fii.
Ci Yàlla.
Loolu il faut ñu bàyyi xel ni tubaab bi dafa bëggoon yilif nu ba nga xam ne ñun tey dañuy not ci li muy dox moom. Te bu ñu ci notee du tax lu dab ko ñoom. Parce que tubaab bi fi ne yi mu fi placé woon nga xam mënagul koo dindi ba léegi. Yëfi tubaab bi la te taxul lu dab leen ñoom.
Dëgg la de.
Ba ci suñu constitution bi, lu ci bari tubaab yee ko fi def, du ñun.
Dëgg la de.
Waaye fii de mënul leen a dab.
Waaw.
Léegi nag loolu nu Sëñ Tuubaa xeexal noonu ba tubaab bi bàyyi nu. Nga xam ne dañoo am liberté boo xam ne tey fii ne état Sénégal lii fi tubaab bi bàyyi ñoom la neex de, bu la neexee mu deñ.
Waaw waaw.
Waaw, léegi nag loolu nag.
Ah, du ñu ngi nii jëlee nañ fi tubaab yi.
Dama ni.
Seen armée bi.
Murit gi ko bàyyi moo tax nu dox noonu. Ñun dañ ko bàyyi, ñun doxuñu ci loolu.
Waaw waaw, doxuñu ci de.
Ñun ndigalul sëñ bi ci la ñuy dox.
Ñun sëñ Muntaxa rek.
Waaw, loolu bu nu Bu nu ko garaawal.
Yàlla fi yàgg.
Noo nekk ci réew naa doxuma ci constitution bi. Waaye li ma ci jublu mooy da ci am yu bari yoo xam ne arrangé wul l'islam. Arrangé wul nit ku ñuul ki. Ku weex koo ko fi defoon te ñun ba tey dañu am complexe, mënuñu ko koo dindi ca dañ ko war a dindi. Xam nga li ma la wax. Waaw, waaye du question ma ne ànduñu ci. Loolu du weddi leen ñoom.
Dëgg la.
Waaye du lu nu war a ànd daal.
Dëgg la waay.
Waaw, loo xam-xam la boo xam ne ni ma ko waxee nii noonu nga koy déggee. Sëñ Tuubaa mi fexe nag ba loolu noonu warut noo ànd nu mucc ci. Loolu moo doy waar.
Moo doy waar.
Waaw. Nga xam ne yow yaa ngi nu ngi lay yóbbu mais xamoo foo jëm.
Waaw, loolu nag, loolu sëñ Matar lu.
Mais sëñ Lamp wax nga lu doy waar, xam nga xamul fu mu jëm.
Xamul fu mu jëm.
Nga xam ni ngóor si ko ñëw jox àddiyee ci Conakry. Ni ko damaa dégg ñu ne dañ la fiy jaarale. Di la yóbbu Gabon.
Di la yóbbu Gabon.
Loolu moo nafaa li xëy laay fi Conakry. Na am du noonu.
Barra anillahu Min kulli jaanib.
la Conakry. Mi ko mina aleel Manakiri.
Sëñ Tuubaa sax dafa wax ni.
Waaw.
Wa min haza rajuli.
Waaw.
Samihtu isma Gabon.
Jërëjëf.
Ndekete Sëñ Tuubaa sax baaxoo wutoon a wax ak nit ba dégg turu Gabon lu jiitu loolu.
Jërëjëf, moom ñoom ñi ko yóbbu tuddaluñ ko Gabon, dañ ko doon yóbbu ko rek lan wax.
Waaw.
Mu ne fu ngeen ma yóbbu fu Yàlla ne ko baax na.
Waaw.
Nga xam delluwul ginnaaw benn yoon moom. Tiitul it fu ñu ko yóbbu ndax moom xam ne fu ñu ko yóbbu Yàlla fa ne.
Dëgg la.
Moom tiitul moom. Yaa ngi dégg. Waaye waajoo ñu ne ko damaa dégg ñu ne dañ la fiy jëmee Gabon, ci moom la jéggi ti laa xamee ne moom Gabon la jëm. Ñi ko yóbbu waxuñu ko, néew nu ko fa nga jëm. Te yóbbu nit.
Dëgg la.
Loolu doy na waar.
Wallaahi.
Waaw, nga xam ni kon ba tey léegi nag doyloo gi mu doyloo borom ba nga xam fu ko mën a jëmale moom jéemu koo xam. Na dem rek xam ne day liggéey. Loolu nga xam ne ni Sëñ Tuubaa yemul ak kenn ci njàmbar.
Wallaahi.
Jàmbar dëgg ak gëm Yàlla dëgg Sëñ Tuubaa ko xam.
Wallaahi dëgg la.
Kenn ku ne buñ lay yóbbu, dañ lay wax fi la jëmee.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne fii nga jëm nga préparé ko. Kenn ku ne lu lay def, dañ lay wax lii lan lay defi. Sa jom dékk ko wala nga dem faatu ñu wala nga bañ ba faatu. Parce que bari ñuy tubaab bi daaneel bañ, danoo bañ ba mu daaneel leen. Ëpp leen doole. Waaye musunoo nangu. Loolu tamit da nga koy xam, tubaab bi fi ne ñi mu daane. Nangu wun de.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Nangu wun de. Waaw, nattu bi Yàlla ñëw ci ñoom seen fan war a yem foofa, wala tubaab bi not leen ëpp leen doole, Yàlla seetaan mu ëpp leen doole. Kii nag suñu borom ko moom moo ko dooleel.
Dëgg la.
Moo ko dooleel, yonent bi gunge ko ahlu badar. Il faut ñu xam ne bokkul ak nit ñi Sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Waaw. Xam nga ku jóg di dem ahlu badar, rafiqi kitaabullaay alxuraan ñëw doon jëmm ànd ak yow. Yaa ngi dégg, ahlu badar ànd ak yow, yonent bi ànd ak yow, di la lu war a ñëw mun la lii la. Nga sukkandikoo sa borom, doyloo ko doyloo goo xam ne tiitoo rafoo delluwoo ginnaaw ba def li nga def. Ah, loolu làmp.
Dëgg la, yéeme na.
Loolu doy na waar, Sëñ Tuubaa doy na waar.
Wallaahi doy na waar.
Yaa ngi dégg. Xam nga dem googu. Sëñ Tuubaa Bi mu rombee Conakry, dox tuuti féere la romb Côte d'Ivoire.
Grand Bassam.
Grand Bassam.
Muy Grand Bassam, waaw, moom lay wax ci téereem.
Waaw. Gis nga Grand Bassam. Soo fa demee xam ne Sëñ Tuubaa, barki Sëñ Tuubaa, man bi ma jëkkee déparé Mali dugg bis jëm Côte d'Ivoire. Gis garab yi ni mu rabbaloo, nga xam ne mën ngaa daw lu mat ay 500 kilomètres yoo xam ne doo gis lu dul garab kese kaw akub àll.
Ay waa ji.
Ma ne fii li jaarale leen fi Sëñ Tuubaa ca booba jamono, ca booba.
Ca booba nga xam ne boobu si.
Daanaka sama man xamatuma ci li may def dara dara ba di may àggee Côte d'Ivoire.
Ma la ko wax.
Waaw, loolu kenn mënu ko muñ.
Wallaahi dëgg.
Waaw, waaye da ngay xam ne loolu mu daj ak loolu nu ko teg, Yàlla jaaral ko ko ak yonent bi ak noonu. Loolu moo tax ñun ñu war ko delloo njukkal. War a xam mooy kan. Wut place bi ñu koy def ak bu ñu koy teg. Teg ko fa fi ko Yàlla teg ak yonent bi.
Dëgg la de.
Bu nu xamul capacité diggante ba boromam it, bu def na lu jar ñun ñu ber ko nu lu nu mën a xam loo xam boo ko tàllalee sa loxo tegu ca, boo ko xoolee sa bët tegu ca, te boo ko dee wax man koo wax nañ ko gisee. Ndax nit dem day wax lu mu xam. Sëñ Tuubaa lii mu def gisee sut ku ko gis ku ko def. Lii mu bind ci ay xasida gisee sut ku ko bind.
Waaw.
Lii mu defal lislaam nga xam ne ay symbole la yu mu créé, nga xam ne boo nee jàkk sa bët tegu ci Jumaay Tuubaa, gisoo ko ci Afrique ba mu daj.
Déedéet.
Jumaa jëpp ci Sëñ Tuubaa ji.
Amul.
Ah, gisuma ko man de.
Déedéet, da koo liggéey.
Organisation bi nekk Touba ci benn nit yilif leen, kenn bëggatu koo doon ki leen di yilif, toujours mu iye bëgg mu yilif leen.
Wallaahi.
Loolu Touba dong la am. Loolu nag payeg sëñ bi la. Kon tukki baa ngi noonu. Sëñ Touba bi mu demee foofu ci Grand Bassam.
Grand Bassam. Yuuxu gaal gi
yuuxu googu yuuxu woon foofu la woon Grand Bassam.
Waaw.
Waa ji di ko seen foofu tamit. Xam nga foofu tamit balaa gel gi teer sax foofu génn woon na benn sikki, parfum sikki.
Waaw, misk.
Misk. Daal di koy bëgg a jël changer ay yéreem pour nee na ma jaamu Yàlla tagg sama sang ba Rasulullah.
Ay gore.
Nee na ñu daal di koy nangu. Daal di koy nangu nangin mu metti.
Wallaahi.
Këf ko ci moom ni ko looy def? Lii nga yor lan la? Xanaa da nga jéem a xëram. Lu leen ñu wax ko ko ci. Ba sànni ko ci ndox mi.
Ñu ko sànni ko ci ndox mi.
Waaw, sànni ko ci ndox mi.
Daal koy sànni.
Waaw, daal di koy sànni.
Ndeysaan.
Léegi nee na bi gaal gi teeree rek. Nee na mbooloo moo xam ne xamu fu ñu jóge, ndekete moom Sëñ Tuubaa la doon xaar yi ni dafay jaar si. Kenn ku ne ŋàbb parfum sikki bu toll ne ba mu sànni.
Jox ko ko
Di ko ni ko nanoon jamono yi ñu noo xamoon ni da nga fiy jaar doon laa siyaar si, lii sa addi la, ku lay jox ko sikki.
Wallaahi.
Xam nga loolu.
Yàlla wettal ko.
Yàlla fay weddi fayil ko.
Ndeysaan.
Waaw, daal di koy weddi nga xam ne moom tubaab yi baa xam nga ni sëñ làmp tubaab boo booyee ak sëñ tubaab moom mer ni da koy def lu métti.
Ah.
Boo ko defee defati ko du ñett, da ngay mujj am kersa ci moom.
Amul sikk, dañuy mujj sax.
Dañ lay harceler duy la ba nga fees ci mer. Waaw, sadik loola ba nga sadik jamono la si sëñ tubaab ba nga xam boo ko gisee rey rek nga koy bëgg a def.
Waaw.
Boo tàmbalee di ko def lu metti ngir tumuraan ko, boo ko defee benn yoon di la nangu façon nangu goo xam ne yow sa bopp, yow ci sa bopp sa nité, sa grandeur moo la dul mayeti nga def ko dara yow.
Dëgg la.
Waaw, da ngay mujj da nangoo nangul, da nga koy mujj nangul ba dañuy mujj. Loolu mooy tax ku nu ko jox bala moo yàgg ñu jële ko ci kooka, ndax day mujj kooka doo dem jaamam.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Waaw, mooy fa xëy suba taxam ilaahakal ahad.
Waaw, maa la ko wax.
Yaxaf min xawfikahu kulla ahad. Boo xesee ragal sa boroom, ñëpp lay ragal.
Laa ilaaha.
Ñëpp lay wekk.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Nga xam ne foofa tubaab bi dañuy lee ki mu nii ko duñ sànni parfum bi. Parfum bi nu sànni jugoon ko parfum yu bari yii.
Moo ne indi lii.
Waaw.
Waaw, wallaay ca daw me.
Waaw, ci daw mi.
Ci Yàlla.
Wala loolu.
Looloo waral daxaan ya raximu kon.
Waaw, inda daw mi.
Dafa bi ma ax naa xani.
Ani tasaawu mi.
Ba pare gis nga sëñ Maxtaar.
Waaw.
Defe naa Baye Boussra sax laa mës a dégg mu koy wax. Nee sëñ Tuubaa fu mu mës a jaar, xeet boo ko teral ca dëkk booba, ñooy gën a tedd ci dëkk Mu ne daw mi boo demee jigéen ñi ñoo fa gën a tedd ndax ñoo teraloon sëñ Tuubaa.
Waaw. Waaw. Ca dëkk ba. Noonu la demee.
Ay waay, dëgg la de.
Xoolal fu mu mas a jaar.
Waaw.
Xeet wa ko tere lay gën.
Waaw.
Barab bu mu mas a jaar, barab boobaay gën. Ku mas a dajeeg moom ci teraanga, ba àdduna tukki ci teraanga koo jur ci lay ne.
Wallaahi.
Ku mas a dajeeg moom te toroxal ko, kenn déggatu la sax, da ngay nangi faaw àdduna da nga ciy folliku.
Dëgg la de.
Yàlla da lay mën suuxal. Kenn du dégg sa dara.
Laa ilaaha Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Moom noonu la mel moom. Nuurul muriidi wa naaril mariidi.
Oh.
Loolu la Ibrahima Diop Masar wax radiyallaahu anhu. Mboolem ku jóg jëm ci Yàlla suñu borom, Sëñ Tuubaa sag leer.
Waaye képp ku ko won ginnaaw bañ diine ca bañ ko, mooy sawara wi lay lakk àdduna ak alaaxira.
Allahu akbar.
Naa la bàyyi nga dugal.
Seet.
Imaam te seen naa.
Seen nga sawaa ji. Waaw, sëñ Abdoulaye.
Abdoulaye Diop Xabaan.
Sëñ Abdoulaye ñëw na.
Seen naa ko ñaayu yaayu sëñ Fallou Gueye.
Borom Xabaan.
Jarbaatu sëñ Fallou Gueye borom Xabaan. Café Touba de ko amoon mu baax, man maa ngi nelaw. Sa làmp xaw na maa rey.
Man ko Yaasin, yaa ngi dégg ñii ne nee nañ café Touba bu ñu ko amee, sëñ Ablaye na fàggu café gi. Imam.
Waaw, suñ
Ayca, ma nga noonu. Gis nga ni sëñ làmp ubbee. Sëñ Maxtaar saraa ko noonu. Waaw, mu nga noonu.
Waaw, ñoom de dama doon kontaan rek, bàyyi leen ñu continuer.
Ndeysaan.
Waxtaane jàmbaar ji nga xam ni coow li moom rekk la.
Wallaay mooma.
Coow li Seexul Xadim la.
Wallaay dëgg la.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax nag ku def lu kenn mënul, wala nga wax lu kenn xamul, faw jamono joobe la.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Daa dëgg de.
Ku tubaab mos a jàpp, manote nañ ko ci ginnaaw wala ci tànk. Te Seexul Xadim ànd naa ak ñoom ba delsi, mosu ñoo wone fu ñu ko mos a téye ci benn barab buñ ko manote.
Laa ilaaha illallaah.
Fu ñu tënkee tànkam wala ñu tënkee loxoom, kenn mësu ko wone ci benn nataal.
Allahu akbar.
Kon nag moom dañoo àndoon ak moom, defe ni ñoo ko yor waaye yoruñu ko.
Ndeke moo leen yor moom.
Waaw.
Loolu de leer na.
La mu ni woon, maa ngi dox ànd ak saaba yi. Maa ngi dox ànd ak ku Yàlla musa gërëm.
Waaw.
Ñoom ñu defee ni prisonnier laa, te fekk man damay dox ngir liggéey li sama sang ba, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Looloo waral fu mu jaar, musul saalit fenn.
Ndeysaan.
Musu ko wax, musu ko def.
Ci.
Musul wone it lenn loo xam ni des na ca xeeb kuy wax laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Ni mu demee ba ni mu dikke. Sëñ Maxtaar wax na ko léegi. Ku ànd ak Yàlla, gëm Yàlla, laneen lu dul Yàlla, laneen lu gëmul Yàlla daf lay ragal.
Dëgg la.
Moom ba mu ne tegg tànkam rek ca gaal ga la ni wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal xafi mahal Mustafa wallahi lii muxlidi safi.
Oh. La ilaha illallah.
Kenn du moom.
Ay.
Xam nga koo xam ni Yàlla nga àndal ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kooku amatul lu muy tiit.
Billaahi.
Te Yàlla dafa man waayam.
Waaw waaw.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa man waayam.
Nangu naa de.
Ku leen nekkal ba ñu nekkal la, di nga xam ni ñoom duñu kenn.
Waaw, maa la ko wax de.
Waaw, looloo wax waral Sëriñ Tuubaa nag, jeex gi mu jeex ci ñoom. Amul lu muy bëgg ci wàllu àdduna, amul lu muy wuti. Xam nga bari na kuy jaamu Yàlla ngir ragal safara.
Ah.
Bari na kuy jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag moom yooyu yëpp daf ko romboon.
Waaw.
Ma la ko wax.
Jaamuwul Yàlla ngir àjjana, jaamuwul Yàlla ngir ragal safara. Moom dafa bëggoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Gëm Yàlla gëm goo xamante ni nii amul ci kër.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oh.
Ci Yàlla.
Looloo tax sunu borom def ko ni mu ko def, ndax dafa def Yàlla nu ko kenn defut.
Loolu moo nekk, loolu daal moo nekk.
Def Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nu ko kenn defut. Xam nga saaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na laaj Umar ni ko seen gëm Yàlla du mat fekk gënaluma leen seen bopp ak seeni waajur ak seen lépp. Omar ni ko man de yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, waaye sama bopp nag moom. Yonent bi ni ko hatta nafsuka yaa Umar, ba ci sa bopp.
Maa ko gën.
Omar ni ko comme insisté nga ci dey, yaa ma gënal sama bopp.
Waaw, mu gën de.
Kon nag Sëriñ Tuubaa bu dikkee ni mahat mahabbati yal muxtaaru sayidina hubbul maqaani wal ahlina wal walada.
Waaw, moo ko wax de.
Dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu. Kooku nga xam ni kon moom jox na ko léppam.
Ndeysaan.
Ni ko nag yubajjilu kulli kullaka.
Kullakal yow mi, waaw, dëgg de.
Al yawma mahqadin.
Waaye yow foofu la wax yem.
Wa inshaa rabbi la ura dëhra sawa.
Ba julli kulli kullaka.
Kullaka.
Loolu kenn musu ko wax, sëñ bi. Loolu woo kenn Waaye lii kenn musu ko dégg waaye.
ci moom rek lañ ko déggal, waaw. Sëriñ Tuubaa dafa jommal ñépp.
Seet tet tet yu bajjilu kulli.
Kullaka.
Kullaka.
Sama lépp man Sëriñ Tuubaa dana màggal sa lépp.
day màggal sa Allah.
Ëllëg na. Te bu neexee sunu boroom, doo gis ci man lenn lu ñaaw.
Mosu ko cee gis. Billaahi.
Yubajjilu kulli kullaka al yawma mahqadin wa inshaa rabbi la ura dëhra sawani. Jox ko lépp.
Am na bu bayit bu neex bu mu ci teg. Yu wakki du kulli xabla hubbi wa xidmati.
Wa xidmati.
Waaw.
Waaw.
Loolu mooy fedd li mu jëkkoon a wax.
Sama lépp it day gën a dëgëral sama buum ak cofeel ci yow.
Day fedd li cofeel parce que moom lépp lu mu def rek day fedd li cofeelam ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga nag Sëñ Tuubaa Waaw, man xaadili xayra maqamaati bi tey.
Xam nga.
Dafa xam ni muy waxee yonent bi de.
Boo gisee coow li bari, mënta ñàkk.
Ndeysaan.
Il faut ñu nungu.
Waaw.
Ndax nag moom moo waral coow li.
Waaw, wallaay moo ko waral nag.
Xam nga ka ca kanam moo waral coow li, waaye ka ci ginnaaw kenn xoolu ko.
Déedéet.
Dëgg la de.
Coow li ka ca kanam rek.
Gars yi dañoo bëgg a dawe moo tax.
Ba mu yëkkatee loxoom ni laqad sabaxtu.
Waaw.
Fala yaxfa.
Wala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin aqsaahu mawlaahu.
Ah, ndeysaan.
Booba la coow li bari.
Ah, ndeysaan.
Gaa yi naw wàll yi, naw nit Yàlla yi, naw ku baax ku nekk, parce que Yàlla nag mooy maye. Te bu nit Yàlla yi amul woon, wàll yu amuñu, ñi góorgóorlu yi dem ci Yàlla amuñu, Sëñ Bàmba bu dikkee góorgóorlu kon du feeñ.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Waaye dafay fekk nit Yàlla, fekk fi ay doomi aadama, fekk fi nit ñu baax ñuy jéem di jéem bëgg yonent bi, di liggéey Rasulaay, lu ne ñu def ko.
Salaatu wasalaam.
Sëriñ Tuubaa ñëw ni leen tajiduni inda malikil muxtadar.
Oh, La ilaha illallah.
kullu lil jinaani yabtadir. Gaa yi ngeen fi naw ñëpp, ñi leen yéem ñëpp, ñi leen jommal ñëpp, bu ñu déparé ñu ngi may fekk ci Rasulaay ma tëdd.
Dëgg la de.
Kon moom buñ naan amul moroom,
Da koo jëf.
Du loo xam ne ni dañ ko koy sosal.
Déedéet.
Moom mi yëkkati loxoom waxal ko boppam.
Kenn sosalu ko, moo ko wax.
Waaw. Kon ñun li ñu war a roy ci moom, ñun ñi di taalibe, di jullit, mooy xam ni Yàlla kenn la. Ñu jox Yàlla gëdd gi mu am, jox Rasulullahi salaa sallam gëdd bi mu am, te góor-góorlu nag ci ndénkaani Sëriñ Tuubaa yi, te moytu lépp loo xamante ni bëgg ko woon.
Dëgg la waay.
Muy dëgg.
Ndax kat damay wax ni ñun ñëpp, Sëriñ Tuubaa li mu def, julli géej géeg, ànd ak tubaab yi 7 ans, 8 ans yu manqué dellu si, lépp amu ci lenn lu ñu man ñun.
Dëgg la de.
Mënuñu ci dara.
Ci Yàlla.
Kon buñ koy nettali dégg rek lañ ci mën a am, mais mënuñ ci jariñu dara. Li ñu mën a jariñ kay mooy li ñu sëriñ bi digal.
Dëgg la de.
Jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg lenn. Topp leen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fu ngeen mën a nekk, dee leen julli ci moom suba ngoon, guddeeg bëccëg, fu ngeen mën a nekk na seen làmmiñ wi di tooy ci jàng alquran ak sikar.
Day.
Dee leen bernde, ndax bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg joxe aw ñam. Reggal benn biir wax nañ ni moo gën julli junni ràkk. Kon bernde am na solo. Ba ca des mooy dimbalante.
Dimbalante.
Ñun jullit yi, rawatina murit. Xam nga ni Jumaay Tuubaa jëlee, murit bu fa dem, bala ngaa kontaan mu leer la ni yow ci jamono ji nga fekkee ci xalifa yi fi jaar, bi ñuy laaj sa dërëm dugg na ci.
Waaw rek rek nag.
Dëgg la.
Loolu moo la war a bégal. Waaye boo calculer sa benn dërëm dugg fa, gàccaa la war a
War ngaa tiit de moom. War ngaa tiit de.
Boo rombee Masaalikul Jinaan gii, Doonu murit, mu leer la ni sa benn dërëm dugg ca.
doonu murit, waaw. Oh.
War ngaa seetaat yow yaay kan.
Dem ngeen ci Yàlla musal moom.
Sëñ Abdoulaye nee na même boo doonul murit.
Waaye man ñun ñii ñun ñii murit sax Ñun ñii murit sax te Liñ ci kenn ku ne dañ ci def am nga ci gàcce.
Wallaay wax na dëgg, ku di jullit rek. Xam nga sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Man Yàlla dafa def, gis nga bi ñuy woote jumaa yi Tiwaawan.
Waaw.
Dama ubbi benn groupe WhatsApp boo xam ne ñëpp ay murit lañu.
Ah, ndeysaan.
Ñu dajale la ñu am.
Dem jëbal ko.
Ma ni leen tijaan yi moomuñu ko.
Waaw.
Day dëgg la.
Murit yi moomuñu ko. La sëñ Mourtala waxoon waaja. Nee na dafa ñëw Dakar, waa ji ni ko sëñ Mourtala, man day jumaay jàkkay tijaan laay jullee, ndax dinaa am julli? Sëñ Mourtala ni ko boo fa jullee doo am julli.
Maa la ko wax.
Léegi nag fooy jullee? Mu ni ko kon de ma julli ci jàkkay murit. Mu ni ko boo demee ci foofet boo fa jullee doo am julli. Mu ni ko ah, kon fu may jullee? Mu ni ko wa annal masajida lillah.
Lillaahi, waaw.
Jàkka Yàllaa ko moom.
Waaw, Yàlla moom jàkka yi di.
Kon nag
xam Yàlla kooka xam Yàlla.
Fu ñu woo Sax magfiratin min rabbikum.
Fexeel.
Waaw.
Fu ñuy woote lu baax nga di jullit, Demal.
Demal.
Ndax Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine turandoo làmp dafa wax ni kuy wut lu baax te xamoo fu mu nekk, foo fa sa loxo.
Dëgg la de.
Waaw.
Kooku rek a xam xam-xam.
Kuy wut lu baax xamoo fu mu nekk, nee na foo romb dugal fa sa loxo.
Moo dégg.
Kooku rek a am xam-xam.
Tey Serigne Touba lim ñu waxoon ci kullu wirdin yuridil murida leer na nañ.
Waaw. Waaw.
Wirdi yépp am na solo, boo ci jàpp rek dana la yóbbu ci Yàlla.
Dëgg la.
Kon nag lu baax foo ko romb, bul ni ñoom diwa la, bul ni ñoom Masamba la wala ñoom Mademba la.
Wallaay.
Ne lii daal Lu baax la.
lu baax la. Wallaay.
Te lu baax nag, ku baax ku ne am nga ci cër.
Wala ku ne haadi.
Sëñ Tuubaa dañu mbaax
Alal Parti, waaw.
parti la. Ku baax ku ne ca nga bokk. Mbon itam kuréel la boo xam ni ku bon ca nga bokk.
Dëgg la de.
Kon nag ñun en tant que murit, en tant que jullit, nañu yaatal xol yi tey doon ay ambassadeur fu ñu toll. Bu ñu kenn xool ba yeb Sëriñ Tuubaa, bu ñu kenn xool ba yeb yoon wi.
Surtout.
Fu ñu nekk, lu ñuy xëccoo buñ ñu ca fekk. Bu dee alala nañ ko bàyyeek ñoom, bu dee matériel nañ ko bàyyeek ñoom, bu dee jaamu Yàlla nag buñ ca kenn man.
Dëgg la.
Bu dee wax lu baax buñ ca kenn man.
Dëgg la.
Bu dee liggéey la buñ ca kenn man. Ndax wax ak liggéey ñoo fi nekk, te nag wax moom jëf a koy jiitu.
Dëgg la.
Waaw.
Al ilmu bi xayri amalin yakun, waaye wal amalu bi xayri ilmin laa yakun. Xam-xam mën naa nekk te doo jëf, waaye jëf ju àndut ak xam-xam a mënta nekk. Bala ngaa xam da ngay jëf. Kon nag màggal ñëw na.
Waaw.
Macha Allah, bañ ko tàmbalee ca 1er juillet ba nëgëni di wax ci sëñ bi, ci tukkeem, ci nekkam, ci dundam, ba nañ ko yóbba Touba, ba nañu dellusee, ba nañu sose màggal, ba xalifa yi fi jaar yépp, bis bu set ñu ngi wax ci sëñ bi, te buñ doon wax ba déwén du jeex.
Wallaay.
Loolu jox Yàlla sa bopp, jox ko sa lépp. Ndax Yàlla la Sëriñ Tuubaa ni woon damma xayaat yi li xayaatillaahi, loolu moo fi nekk. Nit ki boo joxee Yàlla lépp, Yàlla du fi jóg, kon yow dootu fi jóg.
Dëgg la de.
Moo jox boppam Yàlla, seeyal boppam ci biir Yàlla, soxlawul àdduna, soxlawul dara ci àdduna, moom léppam Yàlla, yonent bi salaa salaam.
Dëgg la.
Kon nag bu ko ñooñu fayee ba kera ñuy wol bufta gi, saa yu ñu xëyee di tudd Serigne Touba, di tudd mbaaxam, di tudd jëfam, te kenn du ci mën dara.
Wallaay.
Kon nag li mu waxoon ni su fi jiitu woon Alxuraan, su fi jiitu woon Alxuraan, moom bu Alxuraan dikkee di nga ci fekk wa isxaala xaadim rasul ba tey.
Maa la ko wax de.
Waaw.
Maa la ko wax de.
Waaye nag jiitu fi Alxuraan, Alxuraan ñëw na ba dem, mu door a ñëw liggéey ci Alxuraan loo xam ne mosuñoo gis ko ci liggéey lu toll noonu.
Loolu moo ko wax.
Moo tax mu ne rafaani alqur'ana rafan xafada man saahu taxaddumi fan xafada.
Maa la ko wax de.
Alxuraan a ko yëkkati yëkkati goo xam ne nag daf caa boole ku ko contre wala nga bañ ko, da ngay dellu ginnaaw ba faaw, waaye du to avancé.
Wallaay ndeysaan.
Dañoo mës a toog ci benn kër sëñ Tuubaa, ñu bind fa benn woy waxtu julli tàkkusaan, koo xamante ni ndeysaan xam naa xol ba nooyagut. Mu xool woy ba yàgg mu ni lii dafa ëpp. Ma ni ko ci kan?
Parce que dañu xulubu man lam yuhibbuni ala wajali wala yulaaquuna ma raamu walal baaba.
Waaw.
Mu ni moom loolu dafa rëy, dafa metti. Waaw, ma ni ko nag ki mu metti mooy ko gëmul. Parce que ku mel nii lan lañ koy bañee?
Kese.
Ku mel ni Seexu Xadim lañ koy bañee?
Wax dëgg Yàlla.
Ah, am na ko ma invité woon.
Xol bu ma bëggut. Waxuma la la ngay wuti nga am ko, waaye buntu fa mu nekk doo ko seen.
Wallaay.
Saay saay dem sañ na lu ne moom.
Sañ na ko, waaye Serigne Touba. Sëñ bi
Ku ko bëgg de bayit du metti ci yow.
Ah.
Ku ko bëgg.
Ah.
Bayit du metti ci yow.
Ci yow, wax dëgg Yàlla, da ngay kontaan, da ngay.
Dafa am ku ma mos a invité ci benn rajo, laaj ma loolu. Ma ne ko dafa am ñoo xam ne dañuy bañ Sëñ Touba, mu ne ma kenn bañu ko, ma ne ko ah kay am na. Loolu Yàlla koy nattoo nit.
Non, non.
Waaw.
Mënut a ñàkk.
Waaw.
Sëñ Maxtaar, ku baax faaw nga am i noonu.
La ko jaay.
Yonent bi nga xam ni moom lañu sunu borom booleel, ñu war a ànd ak moom roy ko. Nga xam ni Yàlla moo ko jël jiital ko ci mboolem koo xam ne rek mbindeef nga.
Ah, moo fi ëpp noonu.
Gis nga waa Màkka nañ ko xatale woon.
Loolu daa am sax.
Noonu yam fa amoon nam nañ meloon. Loolu moom mënta ñàkk ci nit ku baax.
Waaw.
Ma nga noonu si nga nuyoo wuy ma bayit yi imaam wax nag moom. Na nga jàpp ni moom faaw ba boo nuyoo ba noppi di nga ma ko faram-fàcceel, nuyool ba noppi rek.
Xuloobu man lam yuhibbuni ala wajhi.
Déet, yu bajjilu kulli gi la kay, yu bajjilu kulli gi mu wax moom.
Yubajjilu kulli
kullakal yow ma xaddim.
Wa inshaa rabbi la ura dahra dawani.
Waaw, ak beneen ba ca topp, yokkidu kulli.
Yuwakkidu kulli.
Xabla hubbi wa xidmati.
Ndeysaan.
Bi man xaada lii xayral maqaamaati bi tay.
Bi tay. Xam nga sëñ Cheikh.
Mbakki ca Yàlla.
Sëñ Cheikh.
Mbakki.
Maa ngi nuyu sëñ Maxtaar Ngom ak sunu imam bi ak sëñ maam Lamp. Di nuyu.
Ñun ñëpp nu ngi maas di la fay fay bu rafet, bu gën a rafet bi nga nu nuyu.
Ah, xam nga sëñ Touba.
Amul morom Mbàkke.
Sëñ Cheikh.
Mbakki.
Sëñ Touba.
Ci kooku.
Mboolem neqaat yëpp, nuqta boo ci jël, maanaam mboolem point yëpp, point boo ci jël.
Waaw.
Maanaam mënees na ko caa roy waaye mëneesu ko caa dab.
Dëgg la.
Mënees na ko caa roy waaye mëneesu ko caa dab. Te point yi dañoo bëri. Mëneesu la natt point yi.
Wér na.
Boo nee 10 la, am koo xam ne bu ñëwee dina ko gëstu génne ci 20. Boo nee 20 la, am na koo xam ne bu génnee bu ko gëstoo 30 la ciy génne, 30 point yi. Ba duna sosoo Sëñ Tuubaa ñamu àndaloon. Ñoo ngi koy waxtaane di yéemu ba ñooña dem génn àdduna, ñeneen ñëwaat.
Loolu dëgg la moom.
Ba suñu maam yi ñëw, suñu baay yi ñëw, ba suñu jaan Yàlla yi ci ñun ñu ñëw. Waaye xam nga nit koo xam ni ba muy liggéey dëgg-dëgg kenn bëggut a bokk ak moom, kenn bëggut a doon ab taalibeem, kenn bëgg koo xam aw turam, kenn bëggul ni ndax ñu ne la xam nga ndax Sëñ Tuubaa nga ni waaw, kenn maanaam buñ la nee ndax xam nga ko danga naan ah kooku dem wax dëgg Yàlla ci xamul nii rek laa ko xam ndax
dama koy dégg rek.
Dama koy dégg rek. Nga xam ne doo bëgg am ak moom yenn relation, ñu yaakaar ni yow it ci diir bi nga bokk.
Waaw.
Koo xam ne dañ ko doon wax ni ko yow te nga lii ma dem rek, bu ko defee kenn nit ku deekat moo gën ñun ñëpp ñu dee nag. Te loolu sëñ Maxtaar Ngom loolu logique na.
Waaw, loolu logique yi wax dëgg Yàlla.
Même code de la route bu la waxee booy dawal nii nga gis mbooloo mu taxaw, gis kenn nit ku taxaw te it mënoo ñàkk bañ a mbëkk kenn. Lan la la digal?
Mbëkk kenn ka.
Loolu la la digal di.
Waaw.
Bu la wóoree ni mënoo fexe Mbëkk am.
faaw mbëkk am. Waaw, moom fëkkal kenn ka rek.
Waaw, xam nga ni doo dem ca mbooloo ma xanaa di leen ramasser la te kenn ka nekk fa ca dogalub Yàlla.
Waaw.
Léegi loolu tax ñu ne la boo demee ba loolu am te mënta ñàkk, yow jubalal ca kenn kooka fa nekk rek, mën naa am sax mu mucc. Loolu nag loolu ci xelum doomu aadama la, waaye nekkul ci mbirum Yàlla.
De Yàlla loolu de Yàlla dara tënku ko. Yàlla moom dara tënku ko.
Maa kaana shaa wa maa lam yakun abada.
lam Borongoog.
Laa ilaaha illallah.
Maa shaa wa maa lam
kaana lam yakun abada.
Lam yakun abada.
Waaw, ñaari lam la ca boole.
Waaw, ñaari lam la de.
Maam Lamp mii xam na ñaari lam ya ndax moom jàng na naxu
benn lam maa lam yasha lam yakun.
Waa kay.
Waaw, wooy wala bañ mu yàqu. Moo tax mu la ko maa lam la ma.
Mu dagg lam mu xasaf, loolu mooy xasaf.
Waaw kay.
Ci naxu.
Maa shaa kaana wa maa lam yakun abada.
Ak a mën a way.
Kenn mun ni muy woyee.
Kenn
Moom balaaxa boobu sax dafa doy waar daal, ah, loolu dafa doy waar.
Sëñ Tuubaa dafa maanaam dafa jekku waxiinu arab ba mar détail.
Waaw, ah waaw, nusi Ali nuru lisaani wal kitab.
Asmaana.
Asmaana xidmati la da ahli kitab doxal seen laaj nu di.
Koo xam ne dangaa fekkoon ñuy tumurankeel nit ñi, sëñ Maxtaar Ngom.
Mbàkke.
Mbaa xam nga ni tubaab bi bi muy engagé dëgg dëgg dëgg, am na ci ay nit, ay jullit ñoo xam ne da leen a rëtëbal ba ñu faatu, mu jël bil bi jë mooy yooyu di gas suuf si.
Waaw.
Jal ko ci kawam jàll. Waaw.
Waaw.
Amul jullee, amul dara.
Ci Yàlla.
Eggoon na foofu, nit ñi eggoon nañ foofu.
Bu bon de.
Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nekk tu tànk di ko imaginer, mu mitti ko. Waaye xam nga xale nekk xale. Affaire bi mitti ko.
Jom ngoog, loolu indi jom.
Ba yàgg mu nekk mag, baayam nekk fi, mu xamul nu muy bëttee way jur yi. Affaire bi mitti ko, nit ñi di jànkonteeg ay coono yu metti yu metti, ñuy rey borom ñi jàng Alxuraan ba mokkal ko.
Ndeysaan.
Muy imaginer ni jamonoy Seyduna Muhammad Bi mu jàllee ba saxaaba yi ñëw, ñu gis ni saxaaba yi ñu bari ñu commencé nañoo dee, ñi mokkaloon Alxuraan ji, ñu mujj réunion yi nañ kon nañ jéem a xool naka la ñuy def ba dajale Alxuraan.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu lépp ndeysaan mu di ko xalaat. Xam nga ni kii yàgg naa xalaat lislaam de.
Wallaay.
Mu ni waa man Ahmadou Mbacke, su ma sàgganee ba man bayuma ci sama laaj ci donte dama cay dee, ndax dina ko jar?
Du ko jar.
Waaw, bu boobaa soog du ci dara la wax.
Daal di laaj boppam lan moo tax ma juddu, lan moo tax Yàlla sàkkal ma ay waajur yoo xam ne ay jullit lañu. Yooyu la laaj boppam, ay question yu mu posé boppam la. Xanaa du nit mooy xeetalewaate nit, nit mooy xeetale.
Waaw.
Yàlla buy xeetale du jëmmam lay wàccee de xanaa.
Déedéet.
Daf koy jaaree ci nit mu xeetale la. Ndax da lay may dépasse?
Déedéet.
Ndax da lay paasal? Ndax da lay nangam? Waaye moom moo lay xeetale. Ndax da lay jàngal? Ndax da lay accompagner sam njàng?
Nit ni yow rek la koy defal.
Waa nit ni yow rek la koy defal, wax dëgg la. Boo noppee nag, boo xarabee danga naan man de kuddul Yàlla féetewu ma fenn. Te xam nga xarab baaxul, sëñ Cheikh.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Nit ki boo dee nekk ndaw, ñu lay accompagner, di la accompagner ba nga mokkal Alxuraan, ñu lay accompagner ba nga mën a xàmmee say farata ak say sunna, ba mën ko wax keneen di ko dégg. Kookee boo ko wàccee darajaam ba jël sa diggante ak seen borom nga ni kenn doxu fa.
Waaw.
Xam nga ni moosin yaa gàtt xel.
Waaw, wallaay dëgg la de, yaa gàtt xel.
Parce que Yàlla da koo jaarale ci moom.
Seet.
Léegi nag kookee da ngay xool, da ngay gis ci moom Yàlla. Gis ne man kat ay la yéwén, Yàlla mu ngi ma dimbale, mu ngi ko jaarale ci jëmm ji.
Ndeysaan.
Cheikhul Khadim bi mu gisee ne mag ñi kat jàpp nañ diine ji bés agsi ci moom ba noppi nag, ñun lan moo tax ñu war koo sàggane? Mu yàqu nii rek. Mu dem ba yàgg diine di kët muy lislaam, mu laaj mu ne ndax nit ñi dañ maa sàggane torop te lii daalante wuñu ko ak Yàlla ci alastu bi rabbikum.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne man lu mën a xew ak lu mën a xew, loolu moom kàccat ma ci man, kenn du ma yomal xiyam bu jotee kenn du ne Ahmadou Mbacke daa dundandoog lislaam ba pare sàggane ko.
Maa la ko wax.
Loolu moom kàccat ma ci moom.
Ay waay doy waar.
Seet teel cee seetal boppam alxal bu min niya fii dal yawmi
xat salima.
Salima.
Min kulli raynin
Wa bir rahmaani xat alima.
Mu xuus ci boromam nag.
Seet tët tët tët.
Te attention de, baatu Rahmaan la jëfandikoo, ndax lu tax xam na dayo bi ko Yàlla yërëmee.
Dëgg la waay.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Kuy dox nii yor sa kattan, yor sa xaalis, yor sa oto, yor sa nangam, di sol say jesneer, say nangam, sax soxna nga soxla nga yërmande Yàlla.
Billaahi.
Sàkkaa nag boo demee ba néew doole.
Oh.
Borom Tuubaa xam nga la mu jàppee woon boppam?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Almayit fil qubuur.
Ah.
Waaw, mu ni man daanaka néew laa ci biir bàmmeel, yërmande Yàlla dong laa war a soxla.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax mu ne wa bi rahmaani qad alima.
Bi rahmaani xat alima.
Mu xam ne ñeenti noonu ya qad zaala an ya dura daali mu zamanin rabbi kafaanil jawa wa suua wa daqama.
Ndeysaan.
Rabbi kafaanil jawa wa suua wa daqama. Gis nga li ko Yàlla fegal njàqare
Waaw.
ak lu bon.
Ak fit wu rët.
Allahu akbar.
Mu ni kon nag fa nafsu wal xalqu wa seytaanu xad faraxu min xasdi durriya li dunya taxat salima. Mu ni daal ñeenti noonu yi muy seytaane, bànneex, àdduna ak bakkan, damay fexe jéem koo noot ja jéggi ci kawam jàll.
Waaw.
Mu ni bi ma ko defee ba pare, am na résultat bu ma jural. Li mu ma jural mooy naw mi ibadatu rabbi.
Waaw.
Daa mujj nag su ma nee dënn mel ni damay jaamu sama borom subhaana mi nga xam ne laa sharika lahu, amul dendandoo, amul bokkaale. Naw mi ibadatu rabbi laa sharika lahu. Xam nga lu ma jural?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Qalbi yudabbiru ayan turisul xikama.
Waaw waaw, ndeysaan.
Nee na sama xol day settantal alxuraan ji ba suñu borom subhaana donn loo ma ko ci xikama.
C'est
Moo waral mu mel ni mu ci mel. Moo tax mujj na jël léppam moom Sëñ Tuubaa. Lépp di lépp suñu borom.
Wala ko wax.
Kullakal yow ma Maa gadin.
Maqadin.
Bisu tey bi alyawma boobu àdduna la si jublu àdduna.
Ah.
Gadin yowmal xiyaam la si jublu. Maanaam àdduna yi Sëñ Tuubaa ak alaaxira Sëñ Tuubaa lépp Yàlla la.
Wax na dëgg de.
Lenn amu ci kii, amu ci wàllu lu dul Yàlla. Jamono joojee nag nga xam ni bañkat ga mu doonoon taxoon na nit ñépp kenn bëgguta moom doon moom. Ña nangu woon a ànd ak moom di jaayante. Nga xam ne bu ca seen bakkan dese sax baax na. Tey jii ku tudd Sëñ Tuubaa ñoom ngay tudd ca wet ga.
Laa ilaaha Wallaay Mbakke ay.
Moo lay xamal ne ko gore la. Jiital ci ay bokki boppam, waa Mbàkke ak waa Mbusoobe. Ba ca Cheikh Adama Gueye ma njëkk a jaayanteeg moom.
Dëgg la de.
Ba muy matee 40 nit yu manqué benn la Cheikh Ibrahima Fall dugg si. Bi mu dugg see, fekk na muy wax ñu di ko tontu.
Waaw.
Bu toogee ca kaw am ñu toog ca kaw.
Toogandoog moom.
Toogandoog moom. Yaa ngi dégg? Bu dee julli sax yenn saa yi ñu koy jiite.
Laa ilaaha.
Ci baaxuk Sénégal rek doxal, waaye doxal doxal ñu julli.
Nga jiite.
Laa ilaaha illallaah. Aha.
Cheikh Ibrahima ñëwee càmbar mbir yi, xamul lu mu koy nuru ndax xamuñu ko, xam na ne moom kii xamuñu ko. Te dimbali bëgg na leen yërmande, moo tax Cheikh Ibrahima Fall ku bëri yërmande la.
Wallaahi.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Kooku moom borom yërmande dëgg kooku.
Billaahi, ku bëri yërmande.
Sëñ Cheikh daa daanu.
Moo tax waa ji ni ko ndimbal ak yërmande ñu ngi la koy ñaan ndax yow rek ko yor.
Ndeysaan, da ko am ndemoon.
Waaw.
Xam nga am yërmande mënta weesu nga gisum sàq nga xam ne ñii xamuñu ban buntu la ñuy jaar ci sàq mi, te waaye sàq mi am na buntu de.
Waaw.
Xam nga sàq ni ñu koy ràbbe noonu, suñu maxtaar, buntu bi day ndaw ci suuf.
Waaw. Maa xamum sàq.
Léegi nag ku xamulum sàq bu ñëwee du xam fu bunt bi nekk, ndax même bunt bi dañ koy ràbb mu mel ni sàq mi ñu tëj ko.
Bu ko boole ngeer bi ba boole ko ba tëj ko ci xamum sàq doo xam fu mu féete.
Waaw, te xoolal sàq njariñ li ne ci biir.
Ay day la oh pop pop, ma dégg li nga wax.
Te yow xamoo fu sàq mi ne. Mu ni leen nag sàq mi fi ngeen koy xoolee niwu fi. Bunt bi xam naa fu mu ne. Waaye léegi imaginer yow koo xam ne yow 40 nit jiitu nañ la fa ca sàq ma di lijjanti fu bunt bi ne, nga ñëw ñeent fukkeel leen, yow xam fu bunt ba ne. Waaw, 39 ñëpp di wër fu buntu sàq mi fu mu ne.
Moom Moustapha ko doy waar la nag.
Maam Sëñ Ibra kay.
Si Ibrahima dëgg dëgg daa doy waar nag.
Yow nga ñëw ni leen lu ngeen wër, ñu ne ah ñun kat buntu sàq mi la ñuy wër. Mu ne waa fi ngeen koy wëree du fi.
Du fi, waaw, du fi de.
Du fi. Waaye ba mu leen wanee fu ñu koy wëree it nanguwuñ ko. Mun leen nag comme di ngeen ci jariñu te sàq mi dinañ ci jariñu, faaw ngeen wute ko fi ma ni ma ko bëggee.
Jaar fi ma ko
Waaw.
Waaw.
Parce que nu ngeen mën a jaar.
Waaw, léegi sunu waxtaanu démb yi da nga koo fekkiwut ba pare confirmer ko.
moom su ma ko bëggee ngeen koy
Waaw, dëgg la.
Bi mu ñëwee sàq mi ku ne di ko wër, fu ne ñu di ko fa fëggee, ñi di ko fëggee rakk.
Waaw.
Ñi di ko fëggee alxuraan, ñi di ko fëggee ay turu Yàlla, ñi ko fëggee nangam. Ñoom dañuy liggéeyal sëñ bi ak sopp koo koy wone. Moom na nga feet buntu ba.
Ñëpp gis.
Ñu naan déet, mu ne xam nga lu leen Cheikh Ibrahima Fall njëkk a wax.
Waaw.
Dañu leen julli moom man kenn du ma ko jaay, ndax Yàlla dani na ngeen ma xam doog maa jaamu.
Waaw.
Mu ne ndaam du ko ñu xam sax, waaye lislaam a tax muy wax. Muy lislaam juñ bokk ñun ñëpp rek. Mu ne maa ngi ciy jëfandikoo sama kem kàttan.
Ndax jëmm ju nekk sa kem kattan dong nga ci mën a jëfee. Xam nga Yàlla daa baax naan seen kem kattan, waaye nit mënul def lu ëpp kattanam.
Waaw, mënu ko def.
Nit de mën na def lu ëpp kàttanam. Yow sëñ Laat di nga rey sëñ Moxtaar.
Boo ko bëgg a def loo xam ne mënu ko de.
Dëgg la.
Nit bis boo ko bëgg a def loolu kattan ba àggut, di nga xam ne mënu ko. Du sotti. Ah, dëgg.
Baatu kem kattan ba, xam nga lu tax Yàlla jëfandikoo ko?
Waaw.
Mooy yéen seen kattan daa am limite, limite. Nekkete yéen seen kattan am na limite daal.
Ndeysaan, sëñ Basiiru Siise dugg si na ci studio, moom day daanu fan yii nag sax, bu paree rek ñëw ziar gaa yi.
Aka baax.
Basiiru daa bëgg sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Aka baax.
Fii ne day yëg màggal gi, màggal gi lay yëg.
Dugg sax tuuti sax wax dara.
Ay ci sëñ Abdou Lahat.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Suñu borom kon xamal nañu yéen ndekete seen kattan am na limite.
Waaw.
Waaw.
Ndax dañuy seen kem kattan. Xam nga baat boobu ab sanga koy jëfandikoo.
Waaw.
Jëfandikoo ko leen seen kem kattan.
Waaw.
Moo baax.
Ndax xaqa tuqaatihi moo tax. Comme nam ware bu fekkee ni mënta am.
Ah, masatul moo fi am ak xàq.
Léegi masta taatu mooy seen kem kattan. Léegi masta taatum boobu kenn tëlewu ko ndax ku nekk sa kattan.
Boobu kay kenn génnu ci.
Léegi nag Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee mun leen kon defee naa ko sama kem kattan. Bi ci des mooy yeneen ibaadaat yi. Ni leen waaye nag Cheikh Ibrahima mu ne leen waaye nag dépasse, joxe dépasse, jullit bu xëy joxe dépasse, julli gënu ko, woor gënu ko, natt azaka gënu ko. Ndax ni ko Yàlla farataale ci Alxuraan yooyu noonu la farataale joxe dépasse ci Alxuraan. Ka gën ci nit ñi mooy ki nangoo joxe dépasse te nangoo taxawee yooyu. Waaye loo nangoo taxawee yooyu te nangoo koo joxe dépasse, xamal ni gën a goo ci nit ñi. Te buñ koy calculer ñi ci gën doo ci mas a bokk mukk.
Ëpp naa def di.
Ah, dëgg la di.
Mun ko ëpp naa def di.
Man dëgg de.
Loolu di kéemaan la si yëpp la.
Waaw. Léegi nag yii yëpp nii la sëñ Touba def. Cheikh Ibrahima ni leen kon niñ koy xamee, niñ koy defee mooy dañuy dellu ci Alxuraan.
Waaye Cheikh Ibrahima moo yàgg wane solution de.
Wallaahi.
Waaw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Dafa wax ne saxaaba yi bu ngeen toogee ak moom, seen nagu bët wi dee leen ko gëmm ci bëtam bi, ci kanamam bu leen ko ni jàkk rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi ci desit mooy dee leen damm seen cër yi. Ànd leen ak i teggin ci kanamu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku mu ci laaj, tontul kem lam la laaj. Te bul wellanteeg moom ci ay wax. Bu ngeen di bokkandoo ca ndab di lekk, na ngeen ko warmaal tey xool la gën ngeen ko koy jox, ndax moom laa fi wàcce, mu wàcce ma fi, mu ruutu ma fi man Yàlla. Te Yàlla la war gën a lépp jullit bi. Mu ni kon loolu nag laa bëgg ñu koy jëfandikoo Cheikhul Khadim. Lan moo koy waral? Ngëm.
Waaw.
Gu sax dàkk.
Cë.
Kon lii lañ fekk. Sëriñ bi nag doog a mën a jariñ nit ñi. Léegi même buñ ko bu ko sëriñ bi woowuloon Baabul Muridiin sax doon na ko, ndax moo wane yoon wa.
Waaw.
Maanaam bunt bi ba mu ñëwee moo wane fan koy ubbee.
Moo ko wane, moo ko
Kon kay mooy borom bunt bi.
Waaw.
Moom la.
Kon loolu nag boo ko jàngatee ci sa xel di nga xam ne ñoom ñaar mënuñu woon a ñàkk bañ a ànd. Ngir njariñ feeñ, ndax wuy bu tojul du am njariñ.
Dëgg la.
Dëgg la.
Léegi nag jamono daa dem ba léegi ñépp bëgg a doon taalibe Sëñ Tuubaa, même boo ko doonul sax di nga ni man ci kenn mënumaa génn ci murid.
Waaw, murid laa rek.
Day dem ba si yàgg ñu ne léegi ñëpp a yem.
Ñëpp yemuñu.
Xam nga léegi sax nungu nañoo wax ni lépp a yem, waaye wax googu ci làmmiñ la yem, mënuñoo fexe ba lépp yem. Waaw.
Waa ji lépp yemunu.
Man ak kii.
Waaw.
Xoolal.
Waaw.
Ñëpp a yem. Maanaam luñ ko wax wax ñëpp du tax ñëpp mën a yem. Borom Tuubaa kenn mënta fexe ba mu yem ak kenn.
Loolu la Yàlla dogal.
Xoolal, yemut ak ma Sàmba, yemut ak ma Demba.
Yemut ak ma paateet.
Wuy ma sëñ Blaat.
Yaa ngi tooñ Demba ak Samba.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëpp a yem gi sax. Waaw ba
Kii te xanaa kon gis nga. Léegi nag dañ doon wax ni Jigéen lu mu bon bon, xanaa moos sañ a jur mbërum làmb.
Damaa kenn tey daa mer.
Waaw.
Wala sër di wala murit.
Waaw.
Lu jigéen bon bon lañ wax de, bon lañ doon wax, maanaam lu jigéen bon bon Xanaa moos war a jur mbërum làmb. Mbërum làmb lañ doon lijjanti ak sërdi. Sërdi mooy sàmmkat.
Sër ba, waaw.
Wala nama dal mooy yanukat.
Waaw.
Baara ñu ndexuma wala murit sax au moins. Léegi ñu dem ba ni léegi ñoom ñëpp a yam.
Waaw.
Loolu xam nga lu boo ko déggee mooy.
Am nañu avancé de.
Romb am na romb.
Romb.
Waaw.
Wallaay. Léegi da xanaa dañ naan lu jigéen baax baax jurum murit.
Waaw, lu daanaan da léegi da nga naan lu jigéen mënta baax li fekk jurul murit. Guddi yi ñu toll ni sëñ Maxtaar. Sëñ kii Maxtaar. Wala sëñ Cheikh. Baaxuk jigéen. Jigéen ju baax faaw jurub murit ba ba addunay tukki. Faaw. Maanaam faaw loo ko bañ bañ di nga jurub murit. Wala doo jur kon.
Loolu da la borom Njaasaan waxoon.
Ñett yoo jur. Borom Tuubaa jël ci wàllam. Loolu ba ba addunay tukki mënatul am.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Ak koo doon ak foo doone.
Cey Sëñ Tuubaa.
Foo fi juree ñett. Insha Allah bu ñu bokkee gudd fan Sëñ Tuubaa dina ci jël wàllam.
Maa ko wax.
Dëgg la de.
Bu fekkee ni jigéen bu baax nga.
Dëgg naa dëgg de.
Waaw, loolu de dëgg la.
Sama nijaay Abdou Mbaye mooy waajuru Serigne Cheikh Diop Mbaye mii di jàng. Nee na liggéeyu ndey sax àggul ci jur ab jàngkatu xasida.
Lu wér.
Lu wér. Waaw, léegi comme léegi na wax ni moom lu mu yées yées juróom murit. Léegi liggéey bi ne mënut a àgg ci jur kuy jàng xasida Sëñ Tuubaa yi.
Oh ci
Guddi yi bi Sëñ Tuubaa bi Yàlla suñu borom lalee dënd bi, ñu ni dënd bi Sëñ Tuubaa la, du ko lalliwaat di lal ku mel ni Sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax Yàlla amul lu dul quraanam ak lislaamam ji ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yooyu noonu kenn jiitu ci Sëñ Tuubaa, moo ci jiitu ñëpp. Xam nga maam Lamp mosoon na ko wax. Waaw. Kenn leen ko ca Yàlla, kenn leen ko ci yonent bi, kenn leen ko ci Alxuraan.
Déedéet.
Démb rek Sëñ Xaadim.
Loolu doy na sëkk.
Waaw.
Loolu doy na sëkk.
Démb rek sëñ la sëñ Abla. Démb sëñ Xaadim Njaay Kayaar fii la toog wax ko.
Cheikh.
Mbakke.
Xam nga luy firndeel loolu?
Waaw.
Sëñ bu baax bi, sëñ Muntaxa. Du nee na sëriñ bi ñeewul kenn ci boroomam.
Waaw, wax na.
Waaw.
Waaw, mooy kenn gënu ko faa lenn.
Waaw, moo ko wax.
Li ko Yàlla jaral.
Waaw.
Ca dëgg-dëgg nag xamuñu ku ko Yàlla jaral nag.
Waaw.
Ca dëgg-dëgg bu dee dañuy wax nii li wajhillaahi.
Loolu mooy dëgg.
Maanaam li wajhillaahi taala karim.
Waaw.
Maanaam bu ñu koy wax te waxuñu ko ñun, waxuñu ko ngir ñun ay murid lañu.
Xam nga.
Waxuñu ko ngir dañuy farfarloo. Waaye la sëñ Basiiru Mbàkke waxoon ni waxuma ko ngir sama baay. Dama dafa parce que Yàlla loolu la dogal.
Waaw, moom sax bu ko waxee ci baay, ñeneen ñu sëñ Tuubaa du seen baay wax nañ ko ci sëñ Tuubaa.
Wax ja jeex
te bokkuñu ak moom am réew, bokkuñu ak ñoom der bu ñuul bii.
Tubaab bi ko exilé fii Merlin.
Waaw.
Bi muy départ fii di départ fii. 21 septembre fii. Di décoller ci bato bi.
Waaw.
Rapport bi mu ko booleel ni sa lii laa xam ci moom da caa def ni ko. Kii li mu gëm mooy yàllaam ji. Ak yonent bi mu àndal ba kanam la ko jaral.
Ba kanam la ko jaral.
Ak dundam mënu leen koo tàggale moom, xaw lu ngeen ko mën a def waaye mënu leen ko tàggale.
Moo tax xam nga fi ñu jaar noonu sëñ Maxtaar doon wax ci Ci pooru Grand Bassam bi.
Kenn du moom.
Xam nga bi Yàlla àttee ñu jële ko jaar ko ci barab yooyu fi mu ko bi mu ñëwee Gabon. Bi mu ñëwee Libreville, 6 weer la def Libreville. Libreville sëñ Tuubaa 6 weer la fa am, xam nga.
Waaw.
Léegi ñoom dañ doon xaarani ba xam programme yi ñu teg pour pexeel ko moom. Ñoom programme wuñ woon ay maayo maag yooyu de, yooyu programme wuñ ko ay lambar na déedéet. Ñoom Libreville rek lañ programme, ndax jàpp nañ ne buñ ko yóbboo Libreville moom am nañ ay ndëgg sërëx yoom dañ ko koy tegal rek mu faar Mu jeex.
sotti, waaw.
Mu far jeex, mu jeex.
Waaw.
Yassara lil munaa la daal Libreville.
Man xaadali maa xaaba.
Maa xaaba an kulli wali.
Xam nga foofu lañ ko fa njëkk a def.
Waaw.
Noo def Souleymane?
Lañ ko njëkk a def foofu ci Libreville. Mooy Serigne Touba nee na xam nga dañoo ñëw ñu bàyyi ko ci camp bi. Ci camp bi mu dëkk ak soldaar yi. Bi mu dëkk ak soldaar yi ñu toog ab diir daat koy yóbbu nag ca Montagne Sainte.
Waaw.
Daal di woo nit ñi, woo gone yi ni kaay leen seetaan ñu rey sëriñ bi, maaraabu bi.
Nga xam am maanaam am seetaan lañ ko woote.
Am seetaan, saa buñ koy def dara dañuy seetaan ñoom. Loolu foofu ñoom looloo tax ñu tànn Gabon. Mooy Gabon ñoom seen yoon nekku ci looy def nit dañuy ñëw seetaan di reetaan. Ñu daal di dem nag ca Montagne Sainte, pax mii moom la njëkk a créer Sëñ Tuubaa ci am pexe.
Waaw, muy 15 mètres ya.
Waaw, gas ko ba mu xóot, fexe koo def ci biir am ab taal. Ab taal nga xam ni bés buñ ko naxee moom ba mu dugg ci rek ci safara la dugg.
Mooy yeer mi sëñ Moussa Ka di wax, foofu lañ ko gase woon.
Waaw.
Yaram ma, waaw.
Foofu lañ gasee yeer ma.
naan bañ dellu see ñu fekk daam xu naaka.
Waaw, Montagne Sainte la.
Sëñ Matar, jox ko kaas yi nee na.
Montagne Sainte boobu bañ fa yóbboo sëñ Touba. Gis nga pax moom.
Tubarkalla.
Dañoo xamal ni sëñ Touba ku Yàlla préparé la, préparé ko ci lépp. Mooy bañ defee pax mi ba jàpp ni fii nooy na, daal ni ko: "Ah Ahmadou, fii moom dana neex a jaamoo Yàlla. Demal, waaw, foofu moom yow li nga bëgg, bëgg nga ay julli trop, bëgg nga suuf." Ndax sëñ Tuubaa bi ñu ñëwee, xam nga fañ njëkk a jaar te mooy dëkk bi ci côté Congo. Te xam nga Gabon dafa nekk ci digg Afrique, centre Afrique bu ñu ko waxee mooy ci digg bi.
Waaw.
Am na suuf soom sëñ Tuubaa da koo gis mu rafet nii rek, mu julli fa ñaari rakka ci côté Brazzaville Waaw.
bi noonu, Congo. Dahomey.
Ñu ne ko da ngaa bëgg ay julli, fee neex naa jaamoo Yàlla. Tegal ko ci ndëgg sërëx goo xam ne lu mel ni perkaal bu nooy la. Ba mu demee dafa dugg ci biir, dugg na ci biir moom, dugg na ci biir. Te ñoom su waaw, te def nañ ci safara ca biir.
Daa mën a ñu suul ko marmaral.
Ñu marmaral ko, daal di dem jàpp ni buñ ñëwaatee dañuy fekk mu faatu.
Boole ko di ree di saaga.
Waaw. Sëñ Tuubaa nee na pax mooma soxna Jaaraa ko fekk jàpp ci mbagg yi, ci ñaari mbagg yi.
Waaw, loolu wér na tey.
Génn ko nu ko jàkk fële, nu ko demal liggéey, dañ lay tardeel.
Waaw.
Te booba soxna Jaara lu mu néew néew am na 30 at barsàq.
Waaw.
30 at làqu na ba mu am 30 at. Yemuñ ca de, moo Abdoulaye Salim di wax ni sawara soosu day bërxët naarun te ajjaja hal yun jit tarixa biha illaa munajji xalilillaahi min naari.
Day la.
Kan moo mën a musal foofu sëñ Tuubaa?
Xanaa ka musaloon Ibrahima rek.
Ka musaloon Ibrahima ci sawaraam sa. Loolu sëñ Tuubaa bind wax ni ñoom ñoo gas am pax ñeel ma ci, waaye nag Yàlla moo ma ci musal. Radama rabbiya, hadama rabbiya maa aduwiya xafar li darari wasaana nii am man kafar. Pax mañ gasoon ngir lor ma, Yàllaa ko màbb. Ñu daal di lii sottiwul, ñu jël beneen deuxième nag xalaat. Léegi bi ñu xalaatee xalaat boobu ba def ko, ndax ñoom dañ daan daje saa su ne, dañ daan daje saa su ne, kenn ku ne di indi sa xel ci lan moo mën a rey sëriñ Waaw.
koy éliminer, waaw.
Am ko ñu daal di dajewaat, ñu daal di wax ne nañ ko fetal. Léegi montagne sainte boobu lañ ko yóbbu, yeew ko ci garab, takk ko ba nga xam ne moom nee naa leen sax jërutoon takk, moom ndegam mësta daw.
Te loo ko wax doo koy def mu nangu.
Mu def mu nangu, jërutoon takk.
Jërutoon takk di.
Waaye ñoom la Yàlla jubla.
Nag boo bonee nag.
Bañoo bon rek. Ñoom la.
Dañ bu réussir woon dañ naan takk gi dañ ko ciy nettali waaye dañ ko ci rapport la de.
Man xanaa Man xanaa xamuloo man sëñ Touba tax Tubaab man.
Xam nga rapport la.
Ah, ñu takk ko ba dëgër ba jàpp ni Ba jàpp ne aisé wu nañ.
Sëñ Tuubaa.
Loolu it sëñ Tuubaa ko nettali, nee na bisu talaata la, mardi lañu xëy.
Waaw.
Suba yoor yoor ñu takk ma ci garab ga, ut 12 nit ak officier bi ñuy 13 personnes.
Ñoo xam ne duñu moy fu ñu diir duñu moy.
Kenn ku ne diir pàddu.
Waaw, man ñoo xam ne ay tireur d'élite lañ.
Waaw, ay ndaanaan ci wàllu jam.
Waaw.
Kenn ku ne ñun la yow moom wóolu nañ sa fetal.
Waaw.
Yow doo moy.
Dañ laa testé.
Diiral ñu benn pàddu, ku ne diir fenn. Mu ni 3, 2, 1, 0. Ñoom ñëpp bañ fas yéene tiire, ñoom la ñu tiire ñoom.
Bal yeewal ba dugg.
Waa ahlu badrin ñoom keroog dañoo dimbali si sëriñ bi.
Wala ko wax de.
Loolu moom sëñ bee ko bind, ñoo ko dimbali si. Ñoom ñu ni nem, moo tax ba loola jàllee ñu di ko laaj ndax yow amoo ñu lay dimbali. Sëñ Tuubaa nee na ma réerantal leen ne leen déedéet, man képp a fi ànd di. Waaw, Ilaa nasrina xat saarahum ma xuyulihim wa xaafal hida minhum.
Man doon ngeen ma gis.
Ñoom bañ fas yéene sotti sëñ Tuubaa safara, ahlu badrin lañ gis jëxërën malaaka ya, moo tax talatuñ ko. Loolu sëñ Tuubaa di wax ni Yàlla gàcceel na leen ñoom 13 yooya ma yeewoon ci garab ga ci talaata ja. Wahabalil wahaabu fii sulaasa maa yuxjilul asrata. Waaw, nga xam ni xanaa diir fetal dóor kenn sax mën na ko.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye 13 lañ indi, 13.
Soxor rek te bon.
Ay ca ma nga noonu sëñ Moxtaar.
Ku ne dóor.
Xam nga.
Fan yi dañoo ànd ak waa Sénico ci liggéey bi.
Ah.
Waaw, ñoom it ndeysaan bu ko defee ñu kii leen rek. Ñu doog a ubbi ligne bi.
Loolu baax na. Sénico.
Ku namul sax danga namul sàkk e xoolal Sénico ñëw na lewet du fi traîner caf ko du la manqué mais loo leen namm yéen. Ku namul lu neex, ku namul sax danga namul sàkk e xoolal Sénico ñëw na.
Macaroni, vermicelle, spaghetti torsa. Boo namee lu neex kaay ñu tàkkamtiku. Ndekki, añ ba reer, kenn dootul siisu. Delia dàkk ci chocolat. Te Flécha dàkk ci warga. Ku nam lu neex.
Ci ma nga noonu, moom la ñu àndal fan yi waa Sénico, ndeysaan. Ñoom it émission bi di Xidmatu Cheikhul Khadim bokk ci li leen neex ba nu indi seeni produit rek ngir mën a jàpp ci liggéey bi ànd ak ñun. Ñoo ngi leen siyaar bu baax. Daa mel ni toll nañ nag fa ñuy ubbee ligne bi sax nag, wax dëgg Yàlla. Bu ko defee gaa yi sax ñoom gis nga xa ndeke ñoom pare woon nañ bu yàgg. Ay ci jël ko.
Salaamaaleykum.
3 864 77 02, bu ko def rek di nga mën a ànd ak ñun, jël ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jàmbaaru Sëñ Tuubaa yi, na ngeen def?
Waaleykum salaam, nu ngi la koy delloo.
Ku leen wooyewul jàmbaar, ku leen jàmbaar rek.
Caam.
Kenn mënuloo nit nag. Suñu ko moomu dugg ci nag, moom dañu xam ni mbër ñëw na ci làmb ji, ndax ñi ko moom ay mbër nañu Omar Dia, ay bu xuraan, sëñ Alioune Dia. Ñoom ñoo nekk ci Alxuraan ji, ñooy def prix Alxuraan ak yooyu. Daa mel ni liggéey Sëñ Tuubaa, waa Alxuraan buñ ci tabbee, daa mel ne tabbi nañu. Kon mbër mu mag ñëw na ci seen mbir moomu.
Dëgg la.
Ñu tatakal ko. Mu yokk ci yëpp, mu yëg ci yokku. Def yëfi murit, ñu def ñu fi murit, ku def ci sëñ bi.
Macha Allah.
Cheikh Abdoulaye neen ku defal sëñ bi murit yi lay ñaar.
Dëgg la.
Lay faggu. Kon Abdoulaye Diago. Sëñ Matar.
Mbacke.
Yow damaa génn rek ñun ma oto la jël si foofu.
Waaw.
Damaa génn rek, damaa nuyu yaay Yande sax, da nga bu ñëw maa ñëw foofu du ma nuyu yaay Yande.
Ah.
Ak waa kër ga damaa dugg génn rek ñun ma Matar dem na.
Ah, foofu ca tudduma.
Waaw, mais gis naa gars yi nag, ñoom Modou Gueye.
Waaw.
Bouchra la na xam gis naa ko fa. Surtout nag sama sëriñ bopp.
Mooy safar gi passé samedi, waaw.
Waaw, ko soxna Ndeye Daba.
Ablaye Xaban. Kontaan naa ci gis ko, déglu naa tuuti waxtaanam. Bu góorgóor dana mel ni suñu Sambay bokkuñu style, mais moom foofu la war a nekk. Ma koy ragaloo mu bañ a bokk ñuy daw di wuti xaalis, mais moom na ko xaalis wër. Moom du conférencier, waxtaankat la comme genre suñu Sambay. Man bu ma doon moom léegi sëñ Sam rek laay jël objectif, ndax moom lañ fi am pour mën a demoo di ko waxtaan am njëriñ. Moom mën na ñëw en deuxième position, am na xam am na compétence bi, donte sëñ Sam am na jàng at, sëñ Sam am na jàng at, mais moom xabaan bu tegu ci yoon, bu foywul boppam, bu àndul ak ay morom wala xale ba yëg ni xale la ba topp xale kon, mais ni def boppam mag. Xabaan dafa war a placer désormais boppam ci mag yi.
Dëgg la de.
Am lu mu warlu sëñ Tuubaa, am lu ko sëñ bi warlu. Bu mu fi jóg mukk di daw ci gannaaw xaalis wala comme xaalis, mais ñoom nan daw ci gannaaw na mu poñe jëmam.
Dëgg la.
Xale la naam, je vu, gis naa âge mu am et tout cela, mais man njort naa ni sëñ Sam bu doon am keneen ko ko ñaareel, man danaa mën a waat Ablaye Xabaan la. Na tegu ci yoon, mi ngi ci yoon wi. Tout le monde ci ñuy déglu xam-xam ñëpp, buñ ko dégloo xam ni xale bii mi ngi ci yoon. Sa yoon Yàlla moo ci ñëw, mais bul fooy sa bopp mukk nag, bul jàpp ne xale nga ànd ak say morom di kii kar kii kar yi, loolu bu ci dugg. Ablaye, defal sa bopp mag, àggu ko ci ba jaaw yeeg âge, mais defal sa bopp mag. Jàppal tam ni sëñ Samba bu dee am ko ko ñaareel, man de gëm naa ne boo góorgóorlu lu tuuti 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 tuuti, kon tege sëñ Sam teg la, gars yi mën laa déglu. sëñ Fall morom.
Ndax Yàlla. Ndeysaan, kii de moom li tax
Ba nga noonu, ñu siyaar ko bu baax, sëñ Thiam Murid Sadikh, ndeysaan.
Man ko li tax mu neex ma, daf may soññ rek.
Waaw, day soññe moom, jàmbaar la, jàmbaar la. Ayca, sëñ Lamp, jëlal kooku.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare ku baax bi.
Anu zalika Babacar Sène, poste Thiaroye.
Babacar Sène, poste Thiaroye.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, moonu leboon turam ca fay nu.
Ndeysaan, macha Allah.
Am na lu des ba tey de.
Ah, lu des noonu?
Mooy jikko ji jëwriñ doon ne ci sëñ Tuubaa.
Waaw.
Loolu moom dama leen dama koy denc ba màggale ba ñëw.
Dégguma ni nga wax.
Màggal kay jot na, mën nga ñu ko wax kay.
Mooy.
Maanaam dama ne jikko ji jëwriñ Mbàkke yu doon ne ci sëñ Tuubaa.
Ah, loolu waroo ko téye, ndax màggal gi ñun fi ne dina war a ne ci mbégte. Waaye dimbali nu waay.
Damay bañ gaay di jaar suuf di ko nogg.
Waaye jàpp noonu jàpp.
Bàyyi leen ba ñu ba ñëw.
Ah, màggal gi commencé na Waaw, baax na, incha Allah.
Yàlla Yàlla def yoon jàmm ak salaam.
Ma nga noon 33 864 77 02, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, ndeysaan. Mu ne jikko yi mu doon sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Baara. Am sëñ Fallou.
Kii sëñ Fallou, kii nijaay Cheikh Abdoulaye.
Sëñ Fallou.
Saa nijaay.
Maay nijaayu bàyyi laat ak ñëpp rek.
Dëgg la de.
Ñun ñëpp yaay sunu nijaay.
Waaw, nangu naa leen ko de. Nu leen di xamal ak benn affaire.
Waaw.
Ak maa ñeme responsabilité.
Ndeysaan.
Da ngay murit.
Loo ma yen ma yenu ko man.
Da ngay
fekk Serigne Touba Cheikh Fall ñu ngi dox rek loo ma yen ma yenu ko.
Maa la ko wax, da ngay murit.
Moo tax man ragaluma dara.
Murit du
Xam nga dafa am lu am te gaañi xamuñu ko.
Mooy lan?
Est-ce que xam ngeen ñi raw ci lislaam ñëpp dañoo dab dabaatal?
Ah.
Bo barki Cheikh Fall mboolem ñoo ci islam dañoo dab dabaatal. Commencé ko ca Rasulullaay, Rasulullaay dafa dab dabaatal. Raw ñëw raw ñëpp. Mujj mu nekk Seydou lawalina wal aaxirina. Sëñ Tuubaa dafa dab dabaatal ci lislaam ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall raw ñëpp. Nañ bàyyi xel gaa yi dab dabaatal. Moo tax Sëñ Tuubaa naan ca téeréem ba nga koy bind ca biir mbooleem li nga xamante ne bii dafa passé woon ci lislaam te gaa yi doon ko dab te mënuñu koo dab dabaatal. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga jël lépp lu gaa yi doon dab dabaatal te mënuñu woon ko am ci diine nga jox ma ko man ma àggale ko man.
Ndeysaan.
Moo tax yónnent dootul wàcc waaye ku mel ni Sëñ Tuubaa Cheikh Fall dootul leen dégg ci àdduna.
Nangu naa de.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ci sëñ Fall.
Alaaji Fallu.
Sëñ Blaat neexu ba ne waaye seen yaay am tambalaay la.
Sani Jaay xanaa.
Tambalaay saabi yi la de.
Waaw.
Sani Jaay kay kenn.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Maxtaar di waxee.
Asalaamaaleykum.
Waaw, Baye sopp na bi.
Mbàkke.
Baye Fall Jong Sika Mbaaw kóllëre Baye Cheikh Ndaw.
Baye Fall Jong kóllëre Baye Cheikh Ndaw.
Wallaay noo ngi gën a béggati ci waxtaanu tey wi nag.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndax man li ma neex ci seen wax daal.
Waaw.
Mooy lu ngeen mën a waxit da ngay mel da ngeen di wëlbatiku ci Cheikh Ibra rek.
Waaw faaw kay.
Soxna mooy secret bi.
Maanaam waxtaane li ngeen di waxtaane moom moo dëppoog Cheikh Ibra Fall muy xitma.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom soo ko
Xam nga mën na noo wax ni kenn ku ne ci barkeb Cheikh Ibra Fall rek ci ngay am ci Sëñ Tuubaa, ci barkeb Cheikh Ibra Fall rek ngay puukare woo.
Waaw.
Liggéey bu ku mën a doon suñu maam Cheikh Ibra Fall jël na coupe bi.
Dëgg la de.
Maanaam ci biir trophée moom ci ngay tiitaru nag. Moom loolu laa bëgg ci yéen.
Loolu daal dëgg la moom.
Li ma ci dolli mooy li sëñ Caam moo ndongo li Caam wax.
Waaw.
Maanaam loolu mu wax si Abdou Lahat.
Waaw.
Wala ci yéen ñëpp la ne.
Ndeysaan, dëgg la.
Su ngeen yéen ñëpp bu ngeen loolu mu wax mu sëñ Abdou Lahat yéen ñëpp ko war a bàyyi xel dégg ko.
Ndeysaan, dëgg la de.
Su ngeen jiitalul seen mbirum àdduna rek moom seen mbirum àdduna di rek.
Day ndeysaan.
Jiital leen sëñ Tuubaa rek te xool ko tam wallahi la asim bu ngeen góorgóorlu di ngeen dox wallahi Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Leen ñaanal rek di ñu ñaanal rek.
Góorgóorlu leen mucc leen ci seytaane ak gis seen bopp, loolu rek laa leen di ñaan nañ yéen ngeen mucc ci seytaane ak gis seen bopp.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te ngeen gudd fan ci barki sëñ Tuubaa bu ngeen góorgóorlu Baye Busra ñaareel dina am.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sëñ Sambay ñaareel dana am. Ñi fi ñaaru ñëpp di waxtaan sëñ Tuubaa kenn ku ci yéen ñooñu kenn ku ne mën na ci.
Kii nag Samat Ban ba mooy kan?
Sëñ oh Alaaji Xaadim Mbàkke mi ngi noonu ñaareel kay am na.
Imaam Cissé ngi nii.
Imam si.
Sëñ Modou Gueye Saliou Sène Saani am na.
Ñàkk sikki ñaareel daal laa xam ne moom du gaaw am moom.
Waaw Cheikh.
Waaw.
Jëlal waaw kay.
Cheikh Ahmad Ban ba.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki ñu ngi lay siyaare.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar te boole ñu yor.
Tur bi ak foo ñu woowee?
Sëñ
Tëngéej.
Tëngéej Mohamed Loum.
Waaw, Mouhamed Loum Tëngéej.
Jërëjëf sëñ Mohamed Loum, na nga def?
Waaw, ñu ngi leen di sant bu wér a wér, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen wéral leen.
Amiin amiin.
Waaw, di jiite nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Amdi Khady Fall, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen wéral leen ba lépp luñ ñaanal seen maam rek ñu eggale ko te ànd ko ñun.
Amiin.
Gis ngeen nag ni ngeen ñuy def nag moo waral nag suñu bàyyi jëwriñ Caam nag wax leen mu leen wax nii tey. Comme ni ko jëwriñ Baye Fall Jong waxee léegi luñ man boog loolu dama koy dëggal si li ma koy dëggalee mooy yéen ñëpp ku si nekk xaw ma ñeneen ñi nag seen ay at, mais ñaar laa si xam seen at, mais bi ma xamee seen ay at damaa yéem ndax dama leen doon xoolee fu sore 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 ci ay at, ndekete yoo ay ndaw ngeen. Moo tax nag def seen dund gi boo leen góorgóorloo rek ngeen egg fi ñu leen di wax noonu noonu. Kenn man de gëw ma ne ay jaay la, Yàlla xam na ko, da ngeen ko yàgg def di ko leeral te loo leen wax ci xam-xam lu bu leer nañ ngeen koy teg. Waaw, moo tax Baye Thiam ñëwee foofu noonu, Baye Fall jox moom ñëw di ko dëggal, man nag foofu noonu laa koy jaaralee man di ko dëggalaat man tamit. Parce que ay borom xam-xam ngeen yu leer nañ. Waaw, ndax borom xam-xam di ko laaj ci xam-xam muy mën a tontu lool moo waral waxtaanu démb bi kawe lool. Ci bi ngeen dalalee sëñ Xaadim Njaay Kayaar moom. Waaw, loolu daal lañ leen koy fàttali bu baax, di leen ko ñaanal Yàlla ngeen dem ba kawe kawe ñooñu sax aw tur ba egg boo xam ne nii eggu ñoom, ndax ñoom seen yéene lool la woon, ngeen dem ba jël liggéey bi yeggale ko ñoom fu ñu jotewul woon.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen ñaanal yéen ñëpp bokk làq ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf, dañ nañ lool ci yéen.
Jërëjëf.
Macha Allah, sëñ Mohamed Loum. 33 864 77 02 ayca.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Babacar Sène moo de dafa daggoon.
Ok.
Waaw, li may bëgg a wax daal sëñ bi mooy Sëñ Tuubaa moom morom loolu moom du romb la.
Wér na peng.
Jëlal misaal rek ci guerre bi barki démb, xoolal lu mel ni missile yi jaay doon sànni combien de kilomètres. Muy détruire lu bëree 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 bëri. Ñooñu ku ñu nekkal pendant 8 ans yu manqué tuuti mënuñ ci yow dara, kooku kenn du wax toog naan Sëñ Tuubaa am morom. Xamul lu nekk lu def. Ñun murid yi nan jëm a fexe ba ñun doon duñ am morom. Loolu mooy wax ji. Waaye daal lu ma leen mën a xamal mooy waxtaan tey moom réer naa complètement man, ndax fu ngeen dugg rek bu ma ñëwee te man damay dem foofu mel ni maa balaa toog, mais après bu ma génnee fekk ngeen nekk feneen. Bu kawe kawe la jéem na waxtaan bi. Li sëñ bi wax nag léegi mooy li ma ci dolli mooy yokk kóllëre ngeen am. Yéen diggante rajo boobu. Téye leen ko bu baax a baax a baax. Teg ko ci kanam rek barke moom Cheikh Fall.
Macha Allah.
Yal na Yàlla dolli sutura yi barke moom Jërëjëf.
Amiin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf.
Ayca mu nga noonu. 33 864 77 02.
Xam nga Cheikh Ibra Fall. Liggéeyub Sëñ Tuubaa bi moom mooy bunt bi.
Waaw.
Waaw, moo tax faaw mooy raw nag.
Waaw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baay Baara Ngok.
Baay Baara Fall.
Waaw. Sëñ Moxtaar.
Mbakke.
Oh.
Ngom na nga def.
Mu ngi sant Fall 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 yaram.
Sama xol bi sedd na guy de.
Waaw waaw, ndeysaan, jërëjëf Fall.
Ndax dama déggul tey, xam naa bi la Cheikh Seck di woo.
Waaw.
Dama ko déggul.
Moom laa ubbee moo tax.
Waaye ginnaaw moom dégguma ko, man ma woo la saa bopp.
Waaw rek.
Nuyu naa la de Mbakke.
Nga ne ma Mbakke. Sama xol bi sedd guy.
Waaw.
Jërëjëf Baye Baye.
Woo leen góor, jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf Baye Bara.
Na leen saa borom fay ngeen ji pay.
Amiin barke Xaadimu
Yow borom océan nga, yow océan bi yaay borom.
Te ngeen ànd ko wér.
Amiin,
amiin, amiin.
Man day jàpp naa leen man maye groupe.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñëw naa te du ma toxu, sanc naa.
Ah, alhamdulilah.
Alors nan la jënd dëkk ak yow nuit.
Waaw.
Rek noonu lay def bu soobee Yàlla ci fi. Jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan. Aja Baye Bara, xam naa na defaat 33 864 77 02.
Bu baax maa ngoog de.
Oustaz Sakhir Samb moom it mi ngi leen di nuyu bu baax, nee na mi ngi teewlu.
Waaw, nu ngi koy fay.
Waaye sëñ Maxtaar, ñoo ngi ndokkeel waa marché Sam, tey la seen safar gi.
Ah waaw waaw, waxoon
Asalaamaaleykum.
Ma nga noonu.
Salaam sëñ Cheikh.
Mbacke.
Ñu ngi leen di siyaare Pape Tall Tëngéej.
Alaaji Papa Fall, maa ngi siyaare bu baax.
Taal Taal Taal.
Taal Taal.
Pape
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, waaw Pape Tall. Sëñ Maxtaar.
Siyaare baax Tall.
Ñu ngi leen di dégg rek.
Ñu sant bu baax, baa ngi ci jàmm.
Ñi ngi sant, ñi ngi sant, di gën a am mbégte ci yéen rek.
Jërëjëf Tall, deenu ñaanal rek, ñu di la ñaanal.
Wallaahi al-aziim, yéen kay li ngeen di waxtaanee moo leen di ñaanal, ndax Xidmatu Xaddim ngeen wax.
Waaw, Xidmatu Xaddim la de.
Te ku nekk ci liggéey sëriñ moom la sëriñ bi waxee rek, fajal ma aajo ki nekk ci ki jóg di ma liggéeyal.
Waaw, moo ko wax de.
Kon de yéen a ngi ci yéen. Waaye dafa am lu suñu benn mbokk wax léegi ci seen biir waxtaan, defe naa mooy imam bi.
Waaw.
Bi mu ne yéen Sëriñ Tuubaa maanaam léppam day màggal yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Waaw, moo ko wax de.
Muy bajjulu kulli la wax.
Kulla kal yow maqdi.
Ak yow maa xatari fa insha rabbi. Laa wala def ne saawan ni.
Moo ko wax de.
Ñun nag dañoo war a góorgóor ñun suñu lépp màggal Sëriñ Tuubaa.
Mooy dëgg, mooy dëgg.
Suñu lépp ni yonent bi def Sëriñ Tuubaa, ñun ñu fexee ñuy def noonu Sëriñ Tuubaa rek.
Waaw.
Ñun suñu jubluwaay suñu lépp rek muy Sëriñ Tuubaa.
Maa la ko wax de.
Buñ ko defee rek li ñu bëgg lépp ci yoonu Sëriñ Tuubaa dinañ ko am. Ndax sëñ bi li mu yor moom mayewu ko moom, da koy jaay.
Wallaay da koy jaay.
Nam def nag ba am ci bi am ci rasulillahi rek lépp lu kenn amul, ñu ne buñ góorgóorloo suñu lépp di màggal sëriñ bi nga xam ne bu la nee jàkk xam ne kii Sëriñ Tuubaa la. Loolu tam loolu barki dem laa def safar gu rëy fii ci Tëngéej. Safar goo xam ne yaakaar naa tey bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon bëgg dégg na ci, ndax dajale naa Tijaani, dajale Xaadiri, dajale Murit, dajale Laayeen
waaye sëñ Pape yow mi tubaarkàlla di.
Kenn ku ci nekk ma jox la nga jàng li nga bëgg a jàng.
Waaw góor.
Ba nga noppee tamit kenn ku ne ma jox la li nga bëgg a wax. Te ba noppi ñoom seen wasifa ba la ñuy tëjee moom laa tijjee, moom laa tëjee.
Waaw góor waay.
Loolu nag laa ci liggéey Sëriñ Tuubaa fii ci dàngu.
Jërëjëf.
Xam naa de incha allah dinaa fexe ba rajo bi jot.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Incha allah loolu de moom bu amatee da ngay fexe ñu yëg ko. Ay sama nga noonu 33 864 77 02. Sëñ Basiru lu muy wax nii ci Basiru.
Siise la sant.
Xam nga daa xorom.
Salaamaaleykum.
Sopp na bi.
Baye Fallou.
Dafa am lu ma bëggoon a leeral tuuti rek. Xam nga imaam dafa am lu mu ubbee yu bàjjili lu mu ko waxee na ko waxaat.
Yu bajjuli kulli kullakal yawma ma gadin.
Waaw.
Wa in saa rabbi la ura dëhra saa wan yi.
Gis nga bayit yooyu.
Waaw.
Di cee dugaale mboolee murid yi ko yaakaar.
Ah.
Barki Cheikh Fall koo tamut am murid ko gën yu bàjjili kulli la sëñ Tuubaa wax.
Ñëpp ci dugg bàyyiwul kenn.
Murid yëpp a ngi ci biir.
Wax nga dëgg de.
Kuy tab murid am murid moo la gën.
Ah, loolu moom borom murid yi ko wax.
Non, il faut ñu bàyyi loolu xel de, nañ xoolaat bayit yi ñëpp la ci dugal.
Waaw. Nafsi wa
Gis nga murid yi nag dinaa leen tey wax nag ne murid yi ñu baax lañu. Murid mën murid ku gëm Sëñ Tuubaa mënta passé bu Sëriñ Tuubaa wootee. Loo yor nga génne ko joxe ko ba mu jeex.
Est-ce que.
Buy jàng xasaay yi ngay mbëkk téere yi ngay mbëkk miir yeeg a jooy loo yor joxe ba mu jeex. Dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa amul morom waaye murid yi ay jàmbaar lañu.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla murid yi ñi gëm Sëñ Tuubaa.
Wér na.
Ah, ay jàmbaar lañ nag.
Macha Allah.
Kon yéen ñooñu fi ngeen nekk noonu rek la, waaye murid yi ay jàmbaar lañ, Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Kon ñu ne ci.
Sëñ Cheikh.
Ki leen ci rek.
Waaw, moo ngi jóg ci rek.
Auditeurs yi firil nañ la bayit bi nag.
Ah.
Waaw.
Kon jeex na.
Xam nga am na ko wax ne su ngeen waxee rek da ngeen di dellu ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Loolu mënut a ñàkk di.
Waaw, sëñ Baye Fall jong ko wax.
Waaw, xam Cheikh Ibra Fall loolu la waxoon, dafa wax ni Bàmba ji baaraamub déy laa ci. Yàqu ma kol-kol baaraamu déy mooy lii defe naa.
Waaw.
Waaw.
Am yàqu ci dara daal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku.
Masamba.
Sëñ ba Samba.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare, noo sant?
Mbay.
Mbay mu Samba.
Est-ce que
Mbay.
Jërëjëf Mbay.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di teewlu waxtaan bu baax.
Waaw, jërëjëf Mbay.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, sëñ imaam Cissé de mi ngi lay sànni xeer. Imaam Cissé de mi ngi lay dégg naal.
Yaa sant Cissé de waaye Mbay.
Ganaar rek lañ bëgg.
Ah, ganaar nag.
Yaa ko fi tudd.
Yow li nga ko bëgg loo ñi ko bëgg bari na de ginaar.
Waaw, fii ci man.
Ah.
Benn ngi de ko bëgg.
Seen yi sàmbee liggéey ganaar rek lañ bëgg.
Déet, man sàmmeen mi da cee maandu woon rek.
Doon xaar wàllam.
Doon xaar wàllam, yaa ma tooñ kon.
Maa leen di siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf waay, jërëjëf Mbay, Mbay Mbasu Mbay.
Man de wax dëgg Yàlla. Sëriñ Bamba moom daal. Mun damay dégg benn paa ni naan Sëriñ Tuuba mën nga ko tëggal làmb.
Waaw.
Stade bi day fees. Billet yi day jeex takk takk takk. Arbitre bi day taxaw.
Sponsor yi ñëw.
Sponsor yi ñëw.
Waaye doo am adversaire. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Billaahi.
Moom nga xanaa day ñëw bàkku rek dellu.
Ginnaaw ku bëgg a léetoo moom Yàlla ngay léetoo bira suman baari sene bira siman kooku doom adversaire de. La ilaha illallah.
Moom nga xanaa ñëw ñaan ko mu ñëw bàkku rek dellu.
Mais ki wax loolu Expérience bu baax la indi.
Moom day bàkku rek dem yoonam. Arbitre bi du soufflé, arbitre bi moom du soufflé.
Afu muy sifflé.
Du mës a soufflé.
Du soufflé parce que du gis ku mu bëri.
Jërëjëf.
Bàyyi leen teew lu baax waay.
Baye Moussa Ka newoon na la.
Jërëjëf.
Mbëri yëpp ay suq la nu bàmbaay kaamil.
Wax na la gën wallaay wax na
Sëriñ si naaxis la nu bàmbaay kaamil.
Dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Ëpp talu.
Yaakaar ju dul tas.
Waaw, da nga yaakaar ko yaakaar.
Da ngay yaakaar.
Da ngay yaakaar ku yaakaaru.
Loolu la ci Baye Fall maçon yi sama waa ji.
Kooku kan ak-
Xaddum leen fi yaakaar ndax
Moo fi yaakaar.
Muy kii gën a yow.
Dégg nañ bu baax ndongo li bàyyi naan fay njaareem.
Kii mooy Baye Fall maçon yi. Baye Naar Fay.
Si Baye Naar Fay li nga wax moo wér.
Bég nañ, bég nañ, bég nañ, bég nañ barki Cheikh Rafa.
Góore waay.
Ewa sama.
Dégg nga li ma wax sëñ Matar.
Yaakaar judul tas.
Da nga yaakaar ko yaakaaru.
Nan bàyyi
Da nga yaakaar ko yaakaaru boo bañee si yaakaar yaakaar ko yaakaaru.
Suñu Bamba lañ fi yaakaar moo fi yaakaar.
Waaw, ndeysaan.
Tawassala bi wasilin wasal.
Waaw. Laay laay.
Moom de dañuy woon.
Ah.
Bi an na nii wala bi an nii malazun wa mafsahun wa himan.
Waaw.
Waaw, kon mooma.
Ah, mooma de.
Ah, ñun moom lañ yaakaar.
Rek.
Te duñ tinal ginnaaw duñ raf. Yaakaar nag moom dana rajaa uman biya taxaqaqu.
Ah.
Yura.
Waaw, yura.
Rajaa uman bi taxallaxa yura.
Waaw.
Mu xaqaxa.
Xan ok.
Wa maa yësa ulan yura.
Waaw, kooko jar yaakaar. Yaakaar juddu tasa ngoog. Yaakaar juddu tasa ngoog.
Xam nga lu tax?
Ah.
Moom daf ni Yàlla ci boppam dafa tasul sama yaakaar.
Daa xawla wala quwwata. Ay waa ji lamp ndànk. Xanaa seerafal min tudd tànk tànk bi.
Salaamaaleykum.
Wuy ma dañ la fi bàyyi ma
Salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam kooku.
Kooku de Abdou Lahad Ndiaye turandoo Abdou Lahad Xabaan.
Abdoulaye Ndiaye.
Tuddandoo.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax sopp na bi.
Jërëjëf, na ko Yàlla nangu Ndiaye.
Jërëjëf ay ngom ngom.
Waaw, Diop beeg Ndiaye bu dàq man de ñaari Abdoulaye yi xaw ma moo ciy jël.
Kooku moom dana tax moom fa keroog wax naa ko sama sant moom jaay naa ko ko.
La ilaha illallah, ay dëggal murid yi waay.
Waaw, jaay naa ko ngir Sëñ Tuubaa.
Comme ni sëñ Fallou koy def.
Ko xanaa kon dañoo bokk lu ñu wax ma ak yow.
Ah déedéet, yow jëlal rek, jëlal rek. Man boo bëggee ma sant Diop.
Ay murid yi baax waay, barke Sëñ Tuubaa, est-ce que.
Barke Seexul Xadiim.
Dañoo bokk lu ñu wax ma ak yow de.
Ah waaw, man daal moom keroog li ma la waxoon daal.
Yow moom nangu naa nga gën moo sant moom.
Ah waaw, moom daal yow bu la neexee daal ma sant Diop ngir yow.
Moom dama lay collègue sëñ Sëñ Daaru Asan Njaay rek.
Ndeysaan.
Ah waaw, góore waay.
Daa doonu taalibe ci yow.
Ah ñun ñu dem ci sëñ ma Seex Masamba Diop rek.
Rek waaw.
Kii murid la de.
Daal di doonu taalibe ci moom.
Wala ko.
Waaye sant nañ leen bu baax, di leen nuyu, di leen siyaar.
Ndeysaan.
Di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp liggéey bi. Sëñ Mbacke yu
Ndeysaan.
Waaw.
ak sëñ Ablaye Diop.
Amiin, amiin.
Di wax di rafetlu bu baax a baax jataay yi. Suuf ni ma ko wax rek, université la.
Ndeysaan.
Wax dëgg ay professeur rek a fi toog. Sëñ ñàkk sëkk ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ziar imam, di wax ne moom it ñu ngi topp ay waxtaanam ci fajar gi. Waaw, ñu ngi topp ay waxtaanam bu baax.
Ndeysaan.
Est-ce que.
Waaw, di ziar bu baax sëñ Lamp moom, dama naan Lamp moom daanaka rôle am mooy leeral rek.
Ndeysaan.
Te dee naa tamit numéro 10 la ci rajo bi.
Ah.
Waaw, dañ koy topp suba gi ba heure bi, wax dëgg Yàlla tay wut toxtuwul.
Attaquant la.
Waaw, attaquant la, numéro 10 la, moom day passé rek.
Ah Lamp.
Moom foo ko dugal mu dem.
Yaafuus la de, yaafuus.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahat. Ma nga noonu sëñ Abdou Lahat Ndiaye wala sëñ Abdou Lahat Diop rek. Kii xam naa mooy tëj bunt bi, xaw ma ko mu doon waaye sëñ Maxtaar.
Waaw, bismillah. Tëj ko ba mu neex la.
Bismillah.
Xam nga Baye Cheikh.
Alaaji Fallu.
Cheikh la Fall, li ngeen dégg moo tax ma rakkaaju.
Ay ok, fi ne ti jël nga nag daanoo ba gii fa goo de.
Waaw, fii nag laa koy jeexale. Gis nga, xam nga bato.
Bato waaw.
Bato yu mag yi.
Waaw.
Am na benn dynamo bu ca ñaan ko dynamo distributeur.
Waaw, ci bato bi.
Xam nga xam ne mboolem dynamo yi, dynamo moo di taal.
Loolu la xam naa ñoo ngi koy bëgg a xam.
Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la de.
Laa ilaaha illallaah.
Dynamo distributeur la. Bu fayee bato bi taxaw.
Oh, kon de Yàlla bu mu fay.
Cheikh Fall yënguwul rek kenn dootu ko dégg.
Laa ilaaha illallaah.
Maa ngi jégalu.
Xam nga maam Cheikh Fall lu mu doon néew. Waxuma xam naa ko de.
Waaw.
Waaw.
Na leer, na leer.
Waaw, na leer, waaw. Waaye Baabul Muridiin mën nga cee firi dara, ma firi ci aslëf.
Waaw.
Comme waxtu bi jeex na. Xam nga ab néeg moom mu ne si cee dugg baa nga génn ci lu dul bunt.
Ndeysaan.
Léegi bunt bi nag moom, lépp lu nekk ci néeg bi ci bunt bi lay tàmbalee. Lépp lu nekk ci néeg bi ci lay yem.
Dëgg la.
Moo tax kenn mucc ci Cheikh la.
Waaw rek.
Da nga koy xam rek baa nga ñàkk koo xam, waaye kenn mucc ci.
Man yow sëñ Cheikh.
Mbacke.
Pour mu nga ma dëggal li kiy wax rek.
Waaw.
Ñu tàggoo.
Boo paree tàggoo.
Waaw, man sama tàggoo sax bu bàyyi laat dina mën a yóbbaale, waaye Cheikh Ibra Fall xam nga foo koy simmilee sàpp na.
Waaw.
Waxi sëñ Tuubaa la, waxi sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moo ne bu ma ñëpp bawoon.
Waaw.
Ba ma dese Ibra Fall ak Abdourahmane Lo, li ma bëgg lépp danaa ko am.
Loolu Abdourahmane Lo saa waaja.
Waaw, ñaar ñooñu loolu dafa rëy, loolu dafa rëy. Loolu kenn amul.
Xam nga dama dem ak sëñ Abdourahmane Lo yow.
Waaw.
Tàggool, tàggool, tàggool.
Tàggool yow.
Tey jii moom seen daal tàng.
Kon baax na, jërëjëf. Waaye nag sëñ Ablaat maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Sëñ tey jii moom seen daal tàng moom.
Sama xarit bi, di nuyu sëñ Maxtaar, di nuyu Imam Cissé, di leen ñaanal jàmm ak sutura.
Macha Allah.
Xam naa nag yoonu 18 safar bi su ma juumul le premier la woon ba la kañ, ba le 6 wala le 5.
Yow uyu ba kii lim nar xam naa ko, waaye kenn du la ko may.
Moo alal la, kon baax na.
Waxaaleel.
Waaye
Ba pare.
Bientôt.
Imam tàggul.
Jërëjëf sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf Cheikh Abdoulaat, ñu ngi si jaajëf sëñ Mokhtar, sëñ Cheikh, di sant mboolem auditeur ak auditrice ñi woote ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal màggalu jàmm, Yàlla nañ ko fekkee jàmm te romb ko jàmm.
Amiin yaa rabbal
Di ñaanal suñu directeur, macha Allah, programme bi mu tëral ren, wax dëgg Yàlla riis na lool, am na solo lool, bokki taalib yëpp bég nañ ci, kontaan nañ ci, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mokhtar.
Ndeysaan. Waaw, xanaa sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaajëfal sëñ Tuubaa, yeesal suñu pas-pas ci moom. Di ko jaar ci suñu bunt sëñ Samba Mbakke dan Marema Daam. Di ñaanal xalifaam bii ji sëñ Mahmoud dan mu yàgg fi.
Waaw.
Di ñaanal sëñ Modou muy xalifa sëñ kan, di leen ziar nag, di leen bëggee.
Jërëjëf.
Yoon waa ngoog ba Touba, noo ngi ñaan Yàlla.
Sëñ Matar.
Ah.
2 fan yi des nañ ko jafal murid yi rek, ñu àndandoo ak ñoom dem.
Waaw, loolu mën naa ne.
Acca kon.
Waaw, kon bisimilah, kon baax.
Sëñ Abdou Lahat.
Baax na kon sëñ Cheikh, ba suba ak jàmm incha allah.
Incha allah. Góor waay ay ca ma nga noonu, amoon mbégte lool ànd ak yéen. Wax dëgg Yàlla, saa su nekk nii lañ koy defee, di bégal murid rek. Fi ne nii moom ñoo nga ca màggalu Océan yoonu 18 safar. Xam naa ne moom suba ak ginnaaw suba moom see boo ngeen waaj, ndax moom gaa yi danañ baxal yëf yi ba mu bax bu soobee Yàlla, ngir bégal leen rek, di jox ñëpp dig daje suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.